Asalaamaaleykum mbokki Guéoul, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Ñu ngi fii tey ci Guéoul TV ak émission bi ñuy wax Gindi Askan Wi. Tey nag ñu ngi ci dalal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Guéoul, yor wàllu njàngale mi. Tey ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci jafe-jafe yi nga xam ne njàng mi nekk na ko ci wàllu grève yi nga xam ne xale yi ñu ngi koy def fan yi yëpp. Tey ñu dalal fii monsieur Ba, di professeur ci CEM bu Guéoul, ki ñu feggool di ki nga xam ne moom mooy Pape Sall, di surveillant général fii ci lycée bu Guéoul. Ñu ànd kook li nga xam ne mooy président élèves yi teew fii, teewal fi li nga xam ne moom mooy xale yi. Ñu fas yéene séq ak ñoom waxtaan woo xam ne tey jii ñu mën cee gindi askan wi. Kon monsieur Ba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Alpha, maa ngi lay fay, di nuyu ñuy seetaan Guéoul TV. Di am kontaan lool ñëw tey ci émission bi. Xam ne gindi askan bi, ndaxte wax dëgg Yàlla, njàng mi ak njàngal ñëpp ko bokk. Donc bu ci jafe-jafe amee, war nañ mun toog ñu waxtaan, weccante xalaat, ndax lu ñu tax a jóg mooy am solution ba cours yi reprendre nu mu war a reprendre. Man nag maa ngi wuyoo Baba Yel Ba, ñu gën ma xamee ci monsieur Ba, nekk professeur fële ci CEM Guéoul. Mais en même temps maa ngi fi ñëw tey ci titre secrétaire général départemental syndicat bu ñuy wax SAEMS, mooy Syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire du Sénégal. Yàlla dogal na département Kébémer bi yëpp man maa ko jiite. Maa jiite jàngalekat yëpp yu nekk ci syndicat boobu. Donc ci tur boobu tey laa ñëwee, te yaakaar na incha Allah Yàlla na Yàlla defal jàmm, ñu waxtaan fi loo xam ne dina amal askan bi njëriñ. Maa ngi leen ziar bu baax.
Merci monsieur Ba. Kon ki ñu feggool muy Pape Sall, di surveillant général ci lycée bu Guéoul. Pape, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al azim. Maa ngi lay nuyu Alpha, di nuyu waa Guéoul Art TV, di nuyu bokk Guéoul yëpp ak ñëpp ñi nga xam ne dinañ seetaan émission bi. Maa ngi nuyu monsieur Ba, sama collègue, ñoo nekkoon woon fële au CEM. Après man bi ñu détaché ñaari entité yi, man ma ñu yóbbu ma ma nekk fële au niveau du lycée de Guéoul. Di nuyu aussi sunu élève bi, xamee naa ko fa. Il me semble être d'ailleurs un meneur. Keroog moom laa gis muy diriger. Mais ci discours am dégguma ci dara lu dul camarade rek laa doon dégg, camarade, camarade, camarade. Expression bi daal des na ci élèves yi daal. Moom bu nekk coow li bari woon na au juste. Mais man daal maa ngi leen xawoon a jege noonu tuuti. Bëggoon naa xaw a dégluwaale tuuti expression bi. Français beeg ñoom seen.
Ñoom seen.
Mais man daal daa mel na camarade rek laa doon dégg.
Merci Pape. Ñu nuyu ki nga xam ne moom it moo teewal élèves yi. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum, maa leen di fay Alpha. Di nuyu aussi ñi nga xam ne ñëpp ñoo ngi seetaan Guéoul Art TV. Di nuyu aussi suñu professeurs yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ak suñu surveillant général monsieur Sall. Di nuyu aussi monsieur Ba bi nga xam ne moom secrétaire général du CEMS. Moo ma yoroon daaw, année passée. Ba may def troisième, moo ma yoroon kii, moo nekkoon sama prof français. Ñu ngi koy nuyu aussi, di nuyu ñuy seetaan télé bi yëpp. Di rafetlu aussi ci woote bi ñu woo ñu wuyu la. Malgré école bi amagul gouvernement scolaire. Formé guñ ko, amaguñ représentant des élèves aussi. Mais gars yi peut-être am nañ ci man benn yaakaar wala benn confiance boo xam ne war naa mën a ñëw fii pour xeexal leen aussi, wax leen aussi lan moo metti élèves yi ba nga xam ne moo tax ñuy grève.
Grève. Sa tur mën nga ñu ko
Serigne Saliou Mbodj la, waaw, nekk seconde LB.
Serigne Saliou Mbodj, ñu ngi lay jaajëfal, di leen remercier bu baax ci wuy si bi ngeen wuy si Guéoul Art TV. Ñu jub li nga xam ne mooy waxtaan wi. Monsieur Ba, tey ñu gis jafe-jafe yi nga xam ne am na ko ci li nga xam ne moom mooy école yi, am ko ci li nga xam ne mooy élèves yi. Tey ñu gis grève bi tey, ndax mën nga ñoo indi leeral li nga xam ne moo waral grève bi?
Waaw, jërëjëf Alpha ci question bu am solo bi. Te balaa ma ci ñëw, ma nuyu aussi de passage sama doyen, sama xarit Pape Sall, nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoo nekkoon doon ci CEM ba, nekkin bu rafet. Moom aussi mu nekk un acteur de développement, nekk koo xam ne njàng bi soxal na ko. Nuyu aussi sama élève sëñ Saliou Mbodj, vraiment nekk un leader. Waaw, mu xam ne moo fi toogal élèves yi. Waaw Alpha, lu waral grève yi mooy ñun le 30 avril 2018 dañoo toog ak nguur Macky Sall. Ba ñu toogee boobu, grève yi ñu ngi mu woon metti trop. Léegi ñu toog ak nguur Macky Sall, ñu xaatim benn téere mu ñuy wax protocole d'accord. Ci biir protocole d'accord boobu am na juróom-ñetti poñ yu ci nekk. Ñu toog ak ñoom, ñu ne ñun syndicat yi, ñun jàngalekat yi Sénégal, bëgg nañ Macky Sall nga indi saafara ci lii jafe-jafe yi. Loolu lu ma la wax ni 30 avril 2018 la woon.
2018.
Mu woo ay ministre am, Ñu toog ak ñoom ak suñu secrétaire généraux yépp, mooy cadre G7, ñu xaatim téere boobu. Téere boobu moo nekk nii. Téere boobu moom moo nekk nii. Lii mooy protocole d'accord. Bañ ko xaatimee, ñu signé ko. Mais imagine, 2018 ba léegi. 2018, 2019, 2020, 2021, ñu ngi ci 2022.
2022.
Ba léegi mënuñu fexe ba ñu jëmmal lu ñu fa signé woon. Problème yépp lii la. Enseignants yi laajuñu lu bees. Lu ñuy laaj ñii yépp, dañoo toog ak gouvernement bi le 30 avril 2018, ñu xaatim ko, ñoom ñu signé, ñoom ñu signé. Ba léegi nag ñu topp si ñoom pour ñu respecter seen kàddu. Lii moo waral grève bi. Amul lenn lu bees ci lu ñuy def ren. Boo xoolee nag, xam nga 2018, 2019 mbas mi ñëw, ak 2020 kenn dégguñu ñu grève. 2019, 2020 kenn dégguñu, waxuñ dara. Parce que dañu ne comme Sénégal mbas mi ñëw na, ñun ay sénégalais lañ, duñu ay béninois, duñu ay ivoiriens, ay sénégalais lañ. Donc mbas mi bu ñëwee, war nañu teg lu mu lu metti metti, war nañ teg grève bi de côté. Ñun ñëpp ñu booloo doon benn, participer xeex ak mbas, mbas mi jóge fi. Tey yamuñu foofu de, ñun dañoo participer ci xeex bi. Ci dañoo jël suñuy salaire, ku nekk am lu mu joxe ci salaire am, ñu jël xaalis ba jox ko gouvernement, ñu ne nii de lii participation enseignants yi la ci mbas mi. Te bu ngeen fàttaliku, ñun ñoo njëkk jóg dem, ñun école na tijji, dem ay situation, ay conditions yu doy waar. Ñëpp ñu dajaloo, ñuy liberté 5, teg liberté 5, ba enseignants yu bëri am ci Covid, ñu bëri tey gaañu nañ ci. Yàlla na Yàlla yërëm, xarin aljanna. Donc pour wax na rek, ñun kenn bëgg mënuñ gënuñu doon ay patriotes. Kenn gënuñu bëgg Sénégal. Kenn gënuñu bëgg njàng mi dox, ndax ñun amuñ lenn lu dul njàng bi. Njàng bi moo lañ am, moom lañ tànn comme métier. Duñu nangu kenn nag duñu yàq école bi. Ñun lii mooy problème bi yëpp. Problème bi yëpp mooy protocole d'accord bu ñu signé ba pare, ba léegi nag gouvernement bi mënul ko matérialiser. Xëy na beneen bu émission bi doxee tuuti, naa ñëw ci poñ yi. Mais pour lu waral grève bi mooy du lu bees.
Du lu bees.
Laajuñ dara lu bees. Laajuñu lu mënul am. Lépp lu ñuy laaj, lu mun am la, lu ñu xaatim ba pare depuis 2018. Lu des rek mooy Macky Sall mu jëmmal kàddoom.
Waaw Pape, nga dégg fi nga xam ne monsieur Ba wax na ko ci wàllu grève bi. Ñu gis fan yi takkarnaase na lool. Te ngeen nekk di surveillant, di nekk ci école ba. Tey lan nga ñu mën a dolli ci li nga xam ne ki nga xam ne monsieur Ba wax na ko ci wàllu grève bi?
Ok, merci Alpha. Bon, comme moom ni mu ko waxee dëgg la, parce que moom déjà c'est un représentant syndical. Bon, man sama casquette, comme ni ma koy waxee rek, surveillant général la, bokk ci administration. Te pratiquement boo xoolee man dama dindi sama kiiwu syndicaliste, parce que je dis que de les années 96 ba 2000, 2000 et quelques, j'étais le représentant syndical si au niveau de kii boobu maa ngi servir Kébémer. Mais bëri na information yoo xam ni maa ngi ko daan ñëw di ko indi fii. Bon, finalement bi ma demee ba ci yàgg nag, comme je n'ai plus rien à prouver, après man dama daal di arrêté sama kii syndical. Parce que peut-être pour mes propres raisons. Waaw, mais li ñuy wax nii, bon, boo ko seetee ñoom su ay su su suñu d'accordoon ci ay points, ñu même ñun nii sax nga xam ni grève ñu daf ñuy laal. Waaw, parce que ñoom def li ñuy kii nii, def naa c'est pour tout le mouvement enseignant. Waaw, enseignant yëpp la ñu kii. Donc li ma mën a wax mooy je les soutiens, je suis de tout cœur avec eux. Je vais être franc. Je suis de tout cœur avec eux. Parce que tey bu ñu amoon ay accord, du ñu ne kii moo grève woon, kii moo grèvewul, kii moo kii. Mais man casquette bi ma yor au niveau du lycée permettre ma man ma nekk di grève personnellement. Parce que toujours dama la koy wax. Corrélation bi ñu def foofu, dañ ma boole ci kiiwu parents d'élèves yi pour may jouer benn kii d'interface. Waxoon naa la ko keroog ci interview bi, affaire yu demee noonu. Ma nekkaat surveillant général. Et puis bu dul loolu sax, fekkoon na man tout ce qui est syndicalisme dama mujjoon a arrêté. Parce que dama gis amatuma la leen lu ma ciy prouver. Ba ma ci nekkee kii, ça m'a même valu une demande d'explication. Parce que dama gënoon a favoriser sama activité syndicale, ba fàtte benn lu ma waroon a def. Première demande d'explication bi ma am ci sama carrière, ci loolu la jóge woon. Donc kon may wane, may prouver sama syndicalisme. Mais à un certain moment nag dama arrêté.
Da nga arrêté.
Mais ñoom, comme ni mu ko waxee, loolu, les revendications datent de très longtemps. Parce que benn point rek laa ciy jël, muy le corps des administrateurs scolaires. Ñoom bi ñu ko defee, dama naan xanaa presque 10 ans sax.
10 ans.
À la limite booy xool ci lay war, parce que man amoon naa sama ay copains yoo xam ne ñi ngi nekkoon foofu FASTEF. Presque mouture yeeg yëpp, parce que daf ma intéressé woon. Amoon naa mouture yeeg yëpp.
Ba man defoon naa tey fii ñu toll ni kenn dootul waxati affaire concours boobu, parce que tellement waxtaan nañ ci ba trouver benn point d'achoppement. Taxaw foofu, mais boobu ba léegi gis nga comme ni mu ko waxee, affaire bi.
Dara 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 amu ci.
dara kii ci boobu ba léegi. Moom boobu ba léegi amul benn kii, te man mouture yeeg yëpp dama ko amoon, dañ ma ko daan envoyé, mu intéressé ma di ko xool ak yëpp. Donc léegi beneen bi du point, beneen point bi ci gën a am solo tamit muy point revendication salariale. Boobu tamit defe naa boobu ba léegi c'est le statu quo. Amagul benn avancée.
Amagul benn avancée.
Amagul benn avancée.
Waaw, kon ñu jëm ci ki nga xam ne moom mooy élèves yi. Ñu gis fan yi yéen it yéen a génn ci mbedd mi di revendiquer, di wax, di ñaxtu, di tey lan nga ñu mën a andil ci grève bi nga xam ne yéen a ngi ko doon door fan yii yëpp?
Waaw, grève bi moom lu tax ñu nekk ci fan yëpp sëgg ci di génn di manifester wu. Dañoo bëgg juste pour continuer suñu jàng normalement comme ni mu waree. Comme lu ko monsieur Ba waxee sànq rek, booy xool ñun presque depuis 2020 ba léegi, ñun suñu jàng normal. Ci mbas ba la commencé. Seetlu nañ ci mbas bi ba mu ñëwee, benn kii lañ def, benn commission lañ def. Après école daal di tëj. Te boo si matière yëpp jeexaluñ ko woon. Boo ñëwee aussi ci 2021 bi, dañoo seetlu aussi grève bi tamit dafa bëri, dafa bëri waatoon. Ba nga xam ne suñu leçons yi presque yëpp dañ ko wàññi. Mais instant bi nii booy xool élèves yi nga xam ne ñoo ngi fi woon depuis 2020 ba léegi, booy xool seen niveau dafa wàcc de trop par rapport ak ñi fi nekkoon bu njëkk. Te loolu moo tax nag aussi ñu jug di marche, di def manifestation pour état bi libérer professeurs yi. Bu ko defee tamit professeurs yi ñu mën ñoo libérer, ba nga xam ne ñun danañu mën a continuer suñu jàng nu mu waree. Parce que ñun lu ñu bëgg lépp mooy jàng.
Mooy jàng.
Jàng dong moo ñu tax a jug. Jug 8 heures de 7 heures du matin. Am na ñoo xam ne 6 heures du matin dañuy jug, ñu dëkk fu sori pour dem di école. Te bu ñu da ngay gis koo xam ne day jóge dëkk bu sori, dox ay kilomètres ñëw ba école. Ñu am débrayage, nga dugg 8 heures, wàcc 9 heures. Dem te doo fa def maanaam am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee professeurs yi dañuy expliquer, explication la ñuy def wala lu ñu bind du bëri. Te loolu aussi dafa métti si ñun. Des fois déjà jug bi rek dafa métti. Te aussi yaakaar nañu aussi tamit maanaam comme le fait que professeurs yi def ay débrayage, maanaam loolu mënoon na ñàkk ñu def ko sax benn journée boo xam ne dañu koy def grève totale. Ñun moo doon ñu gënal. Ñu ñëw di ñëw ba école di fa def une heure de temps, pour te war a def 6 heures de temps, am fa une heure de temps uniquement.
Di ñibbi waat.
Maanaam loolu daal nekk na loo xam ne lu ñaaw la aussi. État bi bu ñu si mënee jàppale, mu jàppale ñu si. Nga xam ne danañ mën a continuer suñu jàng nu mu waree.
Nu mu waree. Kon yéen seen ñaxtu bi pour da ngeen di fekk si li nga xam ne professeurs yi pour jàppale leen ci xeex bi nga xam ne ñu ngi koy def.
Waaw, ci benn côté bi, mun naa wax ni maanaam ci professeur la ñu jàppale. Mais lu ci gën a am solo, ñun suñu bopp la ñuy jàppale.
Seen bopp la ñuy
Parce que ñun instant bi ñun suñu avenir moo nekk en jeu. Loolu moo tax ñu jug di xeex, parce que professeurs yi ñoom am nañ lu ñu am ba pare. Ñoom instant bi ñoo ngi commencé, ñoo ngi jàngale. Ñoo ngi fay ko aussi seen salaire. Malgré dañoo bëgg ñu yokkal leen ko, mais aussi chaque mois am na dinañ am si lu ñu jàpp. Ñun ñi nga xam ne ay élèves nañ nag, amaguñ dara si lu ñu jàpp instant bii nii, suñu jàng bi lañu yaakaar. Donc bu fekkee jàng ñu nu mu waree rek, da après day indi difficulté si suñu avenir.
Seen avenir.
Loolu nag moo tax ñu jug di xeex, mais nekkul ni professeur kese moo tax ñu xeex, mais suñu bopp moo tax ñu gën a
Seen ëllëg daal moo tax ngeen di yëngu. Kon monsieur Ba, nga dégg li nga xam ne élève bi wax na ko, muy wax joo xam ne tey yanu na maanaa ci yéen ñi ngeen xam ne yéen leen yor, ngeen jàng ba doon li ngeen di doon. Tey buñ ñëwee professeur wala jàngalekat yi rek, gis nañu côté bi nga xam ne moom la ñu fas yéene ñaxtoo, muy problème mu xaalis. Tey ndax mën nga ñu indil loolu? Tey buñ nee jàngalekat yi lan la rek, ñu ne xaalis lañuy du waxuñu élève bi dafa manqué kay wala élève bi nangam wala kii dafa ci élèves yi, mais xaalis rek ñoom la ñuy revendiquer. Tey yan leeral nga indi ci loolu?
Waaw, jërëjëf Alpha, question bi am na solo aussi. Maa ngi jaajëfal seen Sadio ak doyen. Vraiment seen kàddu yi rafet na trop. Alpha, ma tënkal rek ci point yi, ci poñ yi. Juróom-ñetti poñ yi, ma am lu ma ci tënk rek tuuti nga xam. D'abord dafa am lu ñuy wax lenteur administratif. Xam nga ñun jàngalekat yi, bu ñu defee 4 at, boo jàngalee 4 at, war nga jógee grade boobu dem beneen grade. Te benn élève bi rek, bu nekkee CI ren, mu jàng bu baax, déwén war na dem CP.
Ñu ne CP.
Noonu la war demee. Ñun tamit ku ci def 4 at ak benn étape, war nga jóge étape boobu dem beneen étape.
Dem beneen
Lu ñuy wax grade. Sa grade war na yokk. Waaye léegi Alpha, am na lu ñuy woowee lenteur administrative. Bu ñu yokk nag, dañuy laaj ay papiers, ñuy déposer ay papiers. Papiers yooyu la ñuy naan ñu déposer ko. Déposer lii, déposer lii, déposer lii. Léegi nag imagine Alpha, ku nekk Fongolimbi. Fongolimbi gee mu nekk, war a jógee Fongolimbi dem ba Dakar, ministère fonction publique, déposer fa pour papier, benn papier. Ñu ne loolu la ñuy wax dématérialisation. Ñu ne nag loolu du yoon, jaaduwul. Tey xarala yi fu mu toll tey, nit war na mën a toog Fongolimbi wala Malem Hodar, soxla benn papier, fekk du bouger mètre fu mu toog. Ñu ne état na dem li ñuy wax dématérialisation de la fonction publique. Maanaam léegi Comme tey man misaal mi mairie Guéoul. Yow Alpha, yaa ngi Guéoul nga dëkk. Am nga benn soxla, yaa ngi dem Fuuta. Ñu nga toog foofu, ñu laaj benn papier. War nga fu nga Fuuta fee fi nga toog. Fekk doo bouger, nga woote fii, ñu yónnee la papier bi, nga mën ko tirer, imprimer ko, ñu joxe ko.
Joxe ko.
Ñun loolu la ñu wax. Loolu bokk na ci poñ yi. Maanaam ñu bañ ñu ci sonal ci ay déplacé wu jóge fii ba dem, jóge ba Fuuta wala ba Matam, dem ba ci fonction publique uniquement pour déposer benn papier. Ñu ne loolu nañ ko dindi.
Nañ ko dindi.
État bi xaat ñu d'accord ak ñoom. Commencé nañu, wax dëgg Yàlla, commencé nañ ci loolu.
Di dindi loolu.
Di dindi loolu. Mais nag des na. Parce que am na lu ñu def ci IA yi bu ñuy woowee PAMA. Ñoo leen toogal foofu ministère de la Fonction publique. Waaye problème bu ci nekk, ñooñu da nga leen di woo suba ba ngoon doo leen jot. Loolu mooy problème. Des fois nga dem nga bëgg a tirer benn acte. Ñun la amuñu papier, amuñu encre. Réew Sénégal fu mu toll ak njàng nu mu amee solo ci réew. Loolu ñu ne loolu du yoon. Beneen bi am lu ñuy wooyee corps des administrateurs scolaires, wax na ko léegi. Mooy ñan? Mooy principaux yi ak proviseurs yi ñuy jiite école bi.
Ñu jiite école yi.
Te da ngay nekk proviseur, professeur rek. Nga def compétition à travers mouvement national. Nga gagné, ëllëg nga nekk proviseur. Wala nga nekk principal. Kenn tàggatu la. Da nga jógee ci professeur rek dem nekk proviseur. Wala nga jógee ci principal rek, jógee ci professeur dem nekk principal. Kenn tàggatu la. Xamoo nu ñuy gérer ay magum jëmm. Parce que ñu fay nekk ay professeur lañu. Il faut ñu tàggat la. Ñu wan la nan ngay gérer capital humain boobu. Management boobu fa nga jàng ko. Yow inscription élèves yi ñu la koy jox. Foog nga ñu jàngal la nan ngay dépenser xaalis bi. Xaalis bi ne fu muy dugg, fu muy jaar. Mais loolu du pour ñun, pour école bi la.
Pour école bi la.
Loolu bokk na ci poñ yi. Il faut ñu former leen. Dañ leen war a créer benn corps boo xam ne ñoo corps administratif scolaire. Ñooñu nga xam ne dañ leen di former. Ñu jàngal leen, xam ne ñu def leen management, nu ñuy gérer nit, nu ñuy gérer xaalis bi. Benn boo loolu point la. Beneen point bi dafa am lu ñuy woowee passerelle. Ñetteel point bi, passerelle. Passerelle mooy lan? Tey par exemple man mi CEM Guéoul, su ma fa defee 5 at, sama xam-xam yokku na. Ku jàngale 5 at, xam-xamam yokku na. Expérience am yokku na. Kon ñu ne ku def 5 at, war na la état yi war na la mun a may possibilité nga jógee foofu dem beneen concours. Boo jàllee nga dem lycée wala dem leneen. Ñu d'accord ci ñu ci loolu. Mais loolu benn ñaari yoon lañ ko def, ñaari yoon. Te defin boo xam defin bu ñaaw la.
Ñaari yoon. Ñaari yoon lañ ko def.
Ñaari yoon lañ ko Organiser arrêté.
arrêté.
Te defin bu ñaaw. Quota bu ñu jël boo xam ne quota bi jaaru yoon. Te boobu fu nga dem FASTEF, dañuy joxe ku nekk 10 000. Dañ fa am ay millions, lekk millions yi, jël ay juróom wala juróom-ñetti nit yam foofu.
Ñëw fa.
Beneen problème bi nag boo gën a garaaw bi garaaw mu ñuy wax leneen. Mooy lu ñuy wax système de rémunération. Boobu wàllu payoor bi la. Xam nga Sénégal dafa am lu ñuy wax fonction publique. Ñun kese du ñun ñooy agent de l'État. Am na ay avocat, am na ay magistrat, am na ay médecin. Ñun ñëpp état bi, nguur moo njaboote. Am na ci jàngalekat yoo xam ne ñoom ak juge bi, àttekat bi, ñoom ñoo tolloo hiérarchie, ñoo tolloo diplôme. Comprendre fu ma waxee? Ma jox benn misaal rek. Am na ay àttekat ñuy wax juge. Ñoom ak professeur ñu jàngale, ñoom ñoo tolloo diplôme, ñoo tolloo grade, ñoo tolloo hiérarchie. Mais Alpha, lu ci gën a doy waar mooy magistrat boobu mun na fay juróom ba juróom-ñetti professeur. Yéen na maanaam.
Ci payoor gi daal.
Ci payoor bi. Fekk maa ak yow, yow magistrat, man professeur la, ñoo tolloo même hiérarchie, hiérarchie A. Yow nga mën ma fay juróom-ñetti yoon. Loolu daf yenu maanaam. Ana yamale bi? Ñu ne nag problème bi ren, grève bi, lu it problème bi mooy lu ñuy wax point nodal bi. Loolu mooy waral grève.
Yéen dafa bëgg, da ngeen bëgg ñu yemale nag ñooñu, wala da ngeen bëgg li nga xam ne moom la état warloog yéen mu matale ko?
Point boobu, bañ ko waxee état bi, bañ ko waxee Macky Sall, point boobu ñu système de rémunération, bañ ko waxee soulevé. Ñu ne Macky Sall de, ñun dañoo gis ne fonction publique amul yamale, dafa am kuma bu am ndey ak kuma bu amul ndey. Mu ne loolu nu mu demee noonu, ñu expliqué ko. Ñu ne ko ah, da ngay jël magistrat bi ak professeur bi, ñu tolloo même diplôme, même hiérarchie. Léegi nag magistrat bi ëppale ko juróom-ñaari yoon wala juróom-ñetti yoon. Mu ne loolu mënul nekk, parce que loolu wax dëgg Yàlla Macky Sall def ko, Abdoulaye moo ko def. Abdoulaye ba mu ñëwee, moom moo yokk yokk boobu. Ñu wax ko loolu, mu loolu mënul nekk. Ñu insisté, mun ah kon xaar leen ma càmbar mbir mi. Moom ci Macky Sall boppam de. Mu jël benn cabinet privé. Kooku càmbaral ko mbir mi. Kooku ba mu xoolee mbir mi, gis ne effectivement ñun jàngalekat yi ñuy wax loolu dëgg la. Loolu moo am. Mu ne ah kon lii du yoon. Lii foog ñu defaraat ko. Ñu d'accord ci loolu. Ba léegi nag ñoom nanguñ ci àddu.
Nanguñ ci àddu.
Résultat bi génn. Mais Macky Sall nangul partage ak résultat bi. Nangu ci wax.
Nangu ci wax ba léegi.
Ren point nodal grève bi. Ren lu tax ñu gën a grève mooy système de rémunération bi. Ñun ay jàngalekat lañ. Ay Sénégalais lañ, wax naa ko sànq. Xam nañ ñu yenu maan ak yenul maan. Waxuñu naam nañu tolloog ak magistrat, parce que xam nañ mu Yàlla moo yamalewul.
Mu yamalewul.
Mais na xaw a di lu ñu wuute na xaw a jege. Imagine magistrat bi mu am indemnité 800 000 wala 1 million. Yow fa am enseignant am indemnité 100 000 francs te yéen tolloo diplôme.
Magistrat ëppul jàngalekat yi njëriñ ci réew mi.
Mais loolu waxtaanee ngeen ko ak état bi ba ñu tënk ko te ne loolu daan leen defal loolu, ba léegi gisaguñ leen ñu.
Ba léegi waxuñ ba nanguñ ci àddu.
Nanguñ ci àddu.
Loolu dañoo wax ci wax ko. Ñoom si boppam da nangu nañ ñu. Loolu du yoon. Ñoom ñëpp nangu nañ ko. Mais problème bi nag, nanguñ ci àddu.
Nanguñ ci àddu.
Te ñun li ñu wax, ñun ay Sénégalais lañ. Waxuñu ni magistrat ak professeur nañu yam. Ñi xam nañ Yàlla mooy mënul yam yamal. Mais nañ ñu woo, ñu wax ñu ay propositions yu concrètes. Ñu wax ñu kat nii lañ ko bëggee defee, nii lañ koy corriger. Parce que loolu foog ñu corriger ko.
Foog ñu corriger Njàng mi mënul dox.
Tant que corriger wuñ ko, njàng mi mënul dox.
Waaw Pape, nga dégg fi nga xam ne monsieur Ba àddoon na fi, muy loo xam ne tey jii xaw na nekk jafe-jafe yoo xam ne tey régler ko xëy na du yomb. Tey ndax xalaatoo ne tey buñ grève bi ñu defan ko beneen système boo xam ne tey dan du bokk ak ni ñu ko nar a doxalee tey, ndax lii bu wéyee xëy na dana nekk ngànte ci élèves yi? Tey yaakaar nga ne tey ñu doxaloon ko beneen système gënul woon ci doxalin bi ñu ko nar a doxalee?
Merci Alpha. Bon, question bi am na pertinence. Parce que comme ni ko monsieur Ba waxee, affaire bi, point bi dafa yàgg, muy système rémunération boobu. Parce que boo xoolee, maa ngi gis ci réseaux sociaux yi am benn du audio sax, benn texte bu ñu envoyé. Boo xoolee masse salariale bi tey, boo xoolee enseignants yi, 12 % rek lañ ci am.
Loolu lañ ci am.
Waaw, lañ ci am. 12 % lañ ci am. Te mu nekk ay milliards milliards, parce que yenn saa yi sax ñu dégg Macky Sall naan masse salariale bi 900 000, 900 000, 900, neuf, nu mu koy waxee te 900, 900, 900, 900 000, 900 milliards rek. Di ko tudd yooyu. Mais boo jëloon def ci pourcentage, jàngalekat yi xool nañ ko ba ni ñoom 12 % dong lañ ci am.
Loolu lañ ci am.
900 000 milliards.
Waaw, sur les 900 000 milliards, jàngalekat yi ñoom 12 % rek lañ ci am. Disons 1000 milliards rek à peu près.
Effectivement.
Sur une somme de 1000 milliards, enseignants yi amuñ ci lu dul 12 %. Xam nga kooku dafa néew ci masse salariale bi. Donc li ci ëpp donc ñeneen ñoo koy partagé. Te yenn saa yi état bi day def leen loo xam ni tamit, je ne sais pas, xaw ma ndax day genre day xoxatal gars yi wala je ne xamu nu ma ko mën a tuddee noonu, parce que maa ngi gis saa yi encore au niveau des réseaux sociaux ñu ne am na ci au niveau de certains ministres, certains ministères. Def nañ fa benn, defaat nañ fa benn étude ba nga gis ni ba hiérarchiser ko. Ñi nekk hiérarchie A dinañ am 300 000 francs d'indemnité. Bon, B1 dana am 200, B3 dana am 150 000, ba C sax danañ am 100 000. Xam nga loolu, au moment où ñii ñi ngi naan léegi seet leen nu ngeen ñu mën a xoolee sunu système de rémunération bi, nga génne yooyu au niveau de certains ministères def leen ko tamit, loolu neexul ci xol. Neexul ci xol, te ñee ñu koy defal sont pas beaucoup plus méritants que les enseignants. Parce que ñooñu ñu leen koy defal, soo seetee enseignants yi ñoo leen formé. Donc waroon nañ leen a jox benn gëdd. Donc ni ñu koy waxee rek, ñoom enseignant bi, li may wax toujours, moom amul lu dul salaire am. Donc foofu rek nga ko mën a jàppale. Beneen bi, comme ni mu ko waxee noonu tamit, ni muy avancer mu gaaw. Nga bañ ko téye fenn. Man mi di wax ak yow rek, benn kii pour ma dem ko rek toog naa 7 ans. Xoolal loolu li ñu la ci ni mu lay yàqalee. Nga toog 7 ans di xaar, amul benn avancement. Donc ma naan kon ñoom modernisation bi ñuy wax nag, ça rime à quoi? Quel est ban système de modernisation la? Mieux, temps yi am na benn ministère de l'emploi la xaw ma dañu créé, mooy ministère u Mariama Sarr boobu. Dem na ba créer benn caravane pour di nekk di seet les enseignants là ñu mën a poser seeni ay problèmes d'avancement ak affaire yu demee noonu. Ba ñu ubbi woon benn agence au niveau de Louga. Mais comme ni mu ko waxee rek la. Am benn agence boo xam ne ñu ngi ko ubbi foofu au sein de la gouvernance. Foofu lañ ko logé. Mais pour nga jot leen, problème la.
Problème la.
Te li mu wax ni avec les NTIC là, paperasse dañ ko waroon a bannir ci état bi. Tout ce qui est paperasse dañ ko waroon a bannir. Je prends par exemple l'exemple de l'office du bac. Xoola ñoom tey bu ñu bëggee, dañ lay jox clé rek nga enregistrer leen ci sa candidat yépp. En une fraction de seconde, ñoom dañu daal di am candidat yépp ci benn logiciel.
Ñu am loolu.
Waaw, mais fonction publique tamit ñoom noonu la ñu waroon a def. Man damay dem ba réer, ah, damay dem ba réer ci corps yi ñu créé. Volontaire, vacataire, je mun maîtriser wu ma ko ba léegi parce que man
Yow daal li nga jàpp li nga jàpp mooy li nga jàpp état bi daal jox nañ, des nañ leen a jox seen gëdd. yéen jàngalekat yi.
Waaw, def nañ leen seen gëdd quand même, def nañ leen seen gëdd, def nañ seen gëdd, parce que déjà yow foo jëlee beneen fonctionnaire, en 10 ans bon, il te fait quelque chose yoo xam ni ay réalisation yoo xam ni da nga naan ki fan la war a jëlee xaalis bi.
Jàngalekat yi.
Alors que enseignant bi moom amul lu dul salaire am. Doo mu ni day jaay craie yi. Mun fa du jaay craie, du jaay cahier. Boo xam ne mën, alors que ñoom dañ leen di kii, sans compter faveur yi ñu am, ay indemnité yoo xam ni ci seen biir de corps de métier yooyu la nekk. À chaque fois ñoom moom leen moo tax tey bu kenn génnoon fii, enseignant bi génn fii, ñoom ñaar bu ñu demee 10 ans kee sa waay Day koy daal di da nga naan kii ban kii fu lan lay liggéey ba mën a am benn train de vie bi.
Da koy daal di romb daal.
Da koy daal Waaw, koy daal di romb ci wàllu koom-koom.
ci wàllu koom-koom.
Donc foofu la moo tax yenn saa yi suñu kiiwee naan enseignant dañoo bëgg xaalis, ma ne leen à juste raison. Ñoom amuñu fenn fu ñu koy jëlee lu dul seen salaire.
Seen salaire lañ koy
Sama imaam daf may wax toujours, buñ toogee ba bekkoor bi am, ndox yi ndox gëj a mu gëj a taw, daf ma naan li ma bëgg mooy yéen jàngalekat yi ñaan leen. Ndax yéen lu bon bon seen salaire rek ngeen di dundee. Amul yeneen kii yi ngeen xam li ngeen koy nekk di ko jëli seen kii. Ñaan leen Yàlla parce que yéen jàpp nañ li ngeen di lekk dafa lew.
Lew na.
Ñu ñaan xëy na Yàlla dañ leen rus. Donc genre misaal, exemple rek laay joxe noonu, mais c'est pas.
Waaw, kon nga dégg li nga xam ne sa kilifa yi wax nañ ko fi, muy loo xam ne tey jafe-jafe la boo xam ne ñoom ñi ngi ko séq ak li nga xam ne mooy état bi, mu wàcc ba laal leen yéen ñi nga xam ne yéen élèves yi tey. Ndax yow yaakaar nga ne tey ni ngeen fas yéene doxale tey du nekk ngaañ-ngaañ ëllëg ci yéen? Ndax bu fekkee yéen yéen war a wuti xam-xam, yéen a war a jàng, bu ngeen bëgg a grève continuer rek, ndax jàpp ne loolu du indi jafe-jafe ëllëg ci yéen?
Waaw, déglu naa bu baax monsieur Ba lu mu wax ak monsieur Sall. Maa ngi rafetlu aussi di respecter aussi seen proposition yi nga xam ne moom la fi jot a wax. Mais aussi ci benn côté bu ñu xool ngante la su ñun. Beneen côté bi aussi mën nañ see am réussir. Parce que booy xool instant bii nii, lii nii fii xeexuñu ko ñun élèves yi. Parce que depuis professeur depuis 2018 ba ñu dalee xeex ba léegi, état bi faalewu leen. Donc yaakaar naa ñun élèves yi, bu fekkee ñun dañoo génn bokk ci combat bi, ba nga xam ne dinañ xeex lii, ah, yaakaar naa ni kat professeurs yi année yii di ñëwaat, dinañ mën a am jàng bu normal. Mais fii ñoo ngi toog suñu coin, reste foofu te jéemuñu si dara. Gëmuma ne lii dina mën a réglé wu. Donc ñun élèves yi, loolu moo tax ñu jug. Pour loolu maam grève yi nga xam ne nekkul yi kese moo tax ñu grève, dañoo bëgg maam grève ci boppam jeex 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 ci Sénégal. Ñu mën a jàng normalement. Bu ko defee waaw, ñu luñ bëgg ëllëg aussi ñu mën ko am. Loolu moo tax ñu nekk fii di sonn, di grève. Donc benn côté bi, ñun ñi nga xam ne génération bi ñoo fi nekk nii, dañoo pare pour sacrifier suñu bopp, ba nga xam ne danañ am luñ bëgg, ba nga xam ne suñu rakk yi bu ñu ñëwee, difficulté yi nga xam ne ñun moom lañ nekk di rencontrer, ñoom duñ ko am.
Waaw.
Pour leeral aussi tamit ci monsieur bi, comme lu la wax sànq ne comme camarade camarade rek la doon dégg.
Waaw.
Man dama doon wax camarade, l'heure est grave pour nous. Camarade, la situation est alarmante. Il est donc temps de s'alarmer. Waaw, parce que il y a de cela presque 2 mois, les professeurs sont entre grève et débrayage. Et si cela ne cesse pas, on se dirige vers une année blanche.
Une année blanche.
Et nous n'accepterons jamais que l'année soit blanche. Parce que jàng bi, maanaam suñu parents yi dañoo sonn si ñun.
Waaw.
Malgré école publique lañ nekk de, duñu fay par mois. Mais dañoo sonn si ñun ñoom. Uniforme yi ñuy jënd dafa seer. Cahier yi aussi dafa seer. Dañu waxante dëgg. Ak bic yeeg yére yeeg yëpp. Ak ndékki yi nga xam ne moom la ñuy jox pour ñu koy def. Maanaam loolu moo tax ñun ñu génn di xeex.
Waaw, nga may ma tudd muy dugal parent d'élèves yi, mi ngi ci antenne bi, ñu dugal ko moom it. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Waa kay Alpha.
Waaw.
Nga def?
Sant bu baax, yaa ngi direct ak Guéoul Art TV. Waaw, ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy waxtaan ci wàllu grève bi nga xam ne élèves yi ñu ngi koy grève.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waa, ngay parent d'élève nekk li nga xam ne mooy lycée ba.
Wallaay dëgg la, dëgg la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Salaam.
Maa ngi nuyu waa Guéoul yëpp. Di nuyu waa Sénégal yëpp. Vraiment nag di métti lu trop grève xale yi ma xam ne maa ngi koy gis depuis 2, 3 jours. Ndax xale yi moom vraiment man daal bëggoon naa professeurs yi, enseignants yi, ñu dimbali leen te xam ne seeni doom lañu. Te itam vraiment grève bi, retard bi muy indi, xam nañ ne conséquences yi muy def ci xale yi tôt ou tard. Parce que grève bi nga xam ne loo grève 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 itam, bu examen jotee ñun la da ngay def examen. Te examen yi duñ ci changé dara. Vraiment war noo xalaataat loolu bu baax. Vraiment affaire bi métti na trop. Te itam man li may ñaan xale yi mooy ñu xool bu baax li ñuy def, parce que man ne depuis démb ak bërki démb li ma fi gis si xale yi, man daaw ma ko gis bu njëkk, parce que ñoom tey jii dama laaj ma ne waa CM bi: te yéen pourquoi ngeen def seen délégation nii di dem lycée fekk leen ñoom ñuy jàng ngeen leen di génne? Ñu ne ñoom ñoo ñëwoon bërki démb génne nu. Moo tax tey ñu leen di génne.
Waaw.
Donc kon ñoom ñi ngi créé ci entre les écoles, ñi ngi ciy créé yoo xam ne ñoom professeurs yi ñoom ñoo ko indi. Ñu ngi dem ba.
Yow en tant que parent d'élève, ban taxawaay nga ci am yow en tant que parent d'élève?
Man kay, man vraiment tey ñëwoon Naa élèves yi waa lycée yi gis naa leen. Waa CEM bi itam gis naa leen, waxtaan naa ak ñoom, waxtaan naa ci seen ñu ci bari, man leen lii moom il faut l'arrêter. Mën ngeen nag manifester au niveau du gouvernement pour wax ni ñun lii naqari na la, ndax professeurs yi ñu war a jàngal jàngaluñu. Ngeen def seen grève, def seen manifestation. Mais nag di ay lycée ñëw di génne élèves yi CEM, CEM bi ñëw di génne élèves yi lycée. Parce que grève bi lu mu am toujours lycée moom dana doon am professeur yi nga xam ne duñ bokk ci grève yi. Grève bi lu mu doon am rek itam daan nañ jéem a sauver école classe yi nga xam ne dañuy def examen. Professeurs yu lycée yi ñoom doon nañu vraiment sauver élèves yi di leen jàngal.
Di leen jàngal.
Professeurs yi nga xam ne ñoom mosul woon grève sax booy xool. Donc ñooñu bu ñu sacrifié di jàngal élèves yi nga xam ne di leen dimbale élèves yi war a def examen. Si waa CEM ñëw di leen génne noonu itam affaire dafa xaw a.
Dafa xaw a doy waar. Waa jërëjëf ci intervention bi nga xam def nga ko.
Waaw.
Ñë Waaw.
En tant que parent d'élève. Nan waxante xale yi. Nekk waxante ak sa doom.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wax leen ni lii vraiment ci ñoom rek lay gën la metti quoi, nan vraiment ñu dimbali leen daal dem jàngi ñoom quoi.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëf lu baax, jërëjëf. Macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf. Waaw, nga dégg ba ki nga xam ne mooy parent d'élèves yi fi nga xam ne yëkkatee na fa. Tey ñaan leen njëkk ci yéen ñi nga xam ne yéen a war a yor tàggat li nga xam ne mooy xale yi tey, yan kàddu nga indi ci li nga xam ne yëkkati na ko?
Waaw, ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci participation bu mu indi. Dañ koy nangul waxam, ndaxte démocratie mooy noonu. Xalaat yi mën nañu wute. Ku nekk am droit, am na position am. Waaye ci bëri lu mu wax, man ànduma ak moom. Gis nga, ñun grève bu ñuy grève nii, du pour ñun de. Grève bu ñu pour ñun. Wax naa la sànq ci njëlbeen. Ñin école Sénégal lañu, école sénégalaise la ñu am. Moom la ñu tànn comme métier. Jàngalekat la ñu tànn comme métier. Mooy suñu vocation. Donc ñun du ñu nangu école boobu mu yàqu. Macky Sall dafay jóge ëllëg de, mais école sénégalaise day des ba ilaa yawmi diin. Donc ñun du ñu nangu kenn ñëw di yàq, du ñu yàqal fu ñuy daanee suñu doole. Grève bi, grève wuñ pour ñun, grève wuñ pour benn année. Xam nga, boo xoolee ñun yàgg nañ grève. Mais chaque année dañuy grève, dem ba ci biir ñu bàyyi, gars yi wax ñu bàyyi, ñu bàyyi. Ñu sauver année bi. Mais ren sauver année taxuñu jug. Lu ñu tax a jug mooy sauver école sénégalaise. Dañoo bëgg ñu am benn année boo xam ne grève dootul amati Sénégal. Ñun loolu la ñu soxla. Loolu moo tax xeex bi nii duñ ci dellu ginnaaw.
Duñ ci dellu ginnaaw.
Duñ ci dellu ginnaaw mu, parce que dañoo bëgg grève jeex Sénégal. Ñu am ay années yoo xam ne année scolaire yoo xam ne dañuy jàng, école tëj, kenn du grève. Mais mënuñu chaque fois ñuy grève, dem ba ci biir bàyyi, de déwén encore ñu defaat. Ñun loolu dañoo sonn ci loolu.
Ngeen sonn ci loolu.
Te grève bi tey, le véritable responsable, ku responsable grève bi mooy état.
Mooy état.
Ndax moom la ñuy toogal. Mu xaatim kayit bii. Mu ngi nii, moom lii mooy accord. Ba mu koy xaatim, saxaluñu leen lem, saxaluñu leen suukar. Ñoom ñoo toog xam ne lii kat lu ñuy laaj lu mën a nekk la, te lu jaadu la. Ñu ne d'accord na, dañ ko def. Donc pour jàmm dellu ci école bi, ñoom nañ ko def. Léegi nag, par rapport ak grève élèves yi, lu ñuy wax, Wolof Njaay dafa ne borom dëj mun na jooy dëjëm. Ñun élèves yi sant ñu leen grève. Grève wul ñu de. Seen bopp la ñuy grèveal. Ndax ñoom tamit am nañu droit à l'éducation. War nañu toog, war a jàng, bu jànguñu, ñun génn ñaxtu seen dox ñaxtu pour jàng. Mais grève wul ñu de, ndax ñun problème bi mën nañ ko régler suñu bopp. Message bu may lancé si ñoom rek mooy mun nañuy grève, waaye nag bu ñu yàq.
Bu ñu yàq.
Bu leen toj table, bu leen toj vitre, bu leen toj oto jàmbur, bu leen taal dara. Ndaxte loolu ñun ñoo ko moom. Askan bi moo ko moom. Donc bu leen yàq dara. Am ngeen droit nag ñaxtu, parce que c'est garanti dans la constitution. Te na parents d'élèves xam ne ñun élèves yi grève wul ñu. Ñoom ñoo toog santi seen grève, ñu grève. Ñun suñu xeex mun nañ ko xeex ba mu saf sap. Te dinañ ko xeex, incha Allah.
Waaw, ñu may ñu dugal la kii ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, Amadou Diop.
Waaw, Alpha, na nga def?
Sant bu baax, mën nga présenté wu.
Waaw, man la Amadou Diop, inspecteur de l'éducation, formateur de CRFPE de Louga. Mooy EFI bi quoi.
Waaw Amadou, nga dégg li nga xam ne tey gis nga fan yi tey grève bi nga xam ne mu ngi nekk ci école yi, nga gis élèves yi fan yëpp jànguñu. Tey nga gis ñu nekk ci waxtaan woo xam ne tey war na mën a xool naka la ñuy def ba loolu mën a dakk tey. Tey yan kàddu nga ñu indil ci li nga xam ne moom moo fi xew jamono yi ci école bi ak grève yi nga xam ne élèves yi moom la ñuy def?
Waaw, mën na am. Maa ngi lay nuyu Alpha, di nuyu ñu toog ci plateau bi noonu.
Sama grand Pape Sall, le surveillant général du lycée, ak monsieur Ba. Bon, xëy na sama intervention dana xaw a biaisé tuuti, maanaam mën naa am tuuti écart ak li ñuy wax, ndax xam nga comme du direct, suivre ma débat bi carrément. Damay wax ci question bi rek en général. Ah. Dama bëgg a wax ni comme grève bi am na légitimité, maanaam ñi nga xam ni ñoo yëkkati grève bi ci wàllu syndicat yi, am na fu ñu ko teg. Loolu moom mën nañ leen koo nangul, ndax jàngalekat yi, boo xoolee deux mille, comment dirais-je, 2020 ak Covid beeg yooyu yëpp, ni ñu engagé wu woon, war nga xam ni ñoom li leen gënal mooy nekk ci classe yi. Su ma waxee jàngalekat, inspecteurs yeeg ñëpp ci lañ bokk. Maanaam hiérarchie A ba ci hiérarchie bi gën a suufee. Maanaam ñëpp daal, wax dëgg Yàlla, am nañ engagement ci li ñuy def. Donc grève du lu leen gënal. Buñ ko defee, fi ñu ko teg am fu wóor la. Beneen bi mooy point nodal bi, maanaam point bi ñu jiital actuellement ci revendication yi mooy wàllu salaire. Wàllu salaire aussi, li ñu ko jiitalee moo di ne waxuñu traitement bi dafa tuuti carrément, bien que loolu am na, mais dañuy wax ni nañ leen yemale agent yi ñu bokkal fonction publique yépp. Yemale bi du caagee ni seen salaire yi tolloo, ndax am na corporation yoo xam ni, maanaam ay métiers yu nekk ci fonction publique yoo xam ni la ñuy liggéey mooy waral ñu leen di defal yenn traitement yi. Xam nga koo xam ne day jël xaalis par exemple di ko indil état, war nañ ko fay fay boo xam ni du neex a ger, wala koo xam ne day wax def yoon, day àtte. Yooyu yëpp mën na tax yenn corporation yi ñu jox leen. Mais bu nekkee différence bi dafa ëpp trop, ba nga xamante ni si ñoom biñ ci njëkkee interpellé état bi, état bi en 2015 la jot conclusion benn cabinet bu ñuy wax MGP Afrique bu mu jëloon. Mu def étude ci salaire yi, wane ni salaire u jàngalekat yi dafa tuuti liñ leen di fay. Ndax Alpha, boo xoolee fonctionnaire fonction publique, jàngalekat yi 70% lañ ci. 70% yooyu, boo xoolee li ñuy fayee, xaalis bi ñuy fay, ñoom dañ ni 12% rek lañ ciy am. Bien qu'en 2018, directeur de la solde ne woon na jàngalekat yi ñoo gën jël moitié masse salariale bi. Mais 12% en réalité ñoom la ñuy am ci li ñuy fay. Loolu dafa tuuti trop. État bi ni woon danañ ko corriger, parce que Macky Sall bi régime accès, le président Macky Sall bi régime accès ba léegi, à chaque fois bu syndicat yi agité question boobu, question xaalis, dañ doon wax may leen ñu ba étude bi pare. Étude bi bi mu pare léegi 7 ans la. Comme amul benn réaction, moo tax ñu mën a comprendre lan moo tax jàngalekat yi jóg. Man donc foofu laay waxee benn niveau de légitimité bi boobu la. Beneen niveau de légitimité seen revendication moo di ni 2018 dafa am accord yoo xam ne dañ ko signé woon ak état bi. Maanaam signé accord mooy d'accord nañ ci point yi, danañ ko def. Ñu gis ni accord yooyu ba léegi tamit matérialisé wuñ ko, maanaam état bi dox defu ko, wala defu ci lépp. Ñoom ñu jóg, loolu tamit beneen niveau de légitimité loolu pour waxee fi grève bi tegee woon. Beneen côté bi moo di tamit état bi souvent day avancer argument bi. Li taxoon mu signé accord yooyu mooy booy négocier, ñu jël paaka teg ko ci sa put, liñ naan le couteau à la gorge, léeg-léeg nga wax loo xam ni mënoo ko, wala nga signé loo xam ni mënoo ko. Léegi boo defee loolu nag, da ngay dem ba ca cappaandaw ga war ko doxal, doo ko mën a doxal.
Doo ko mën a doxal.
Waaw, bu
Ndax yow naka nga jàpp ne tey jii mooy mën a régler situation bi tey ci xal doxalin bi nga xam ne ñu ngi koy doxalin ni ci élèves yi, ci grève bi?
Li may moo di ne xam nga dafa bëri acteurs yoo xam ne ñoo seq école. Li ko dalee jàngalekat, parents d'élèves, état, autorité yi, ba ci même suñu notable yi ak suñu sëriñ yi, ñoo ñëpp école moom école communauté bee ko moom. Donc ku ci mën a jóg wax, nga jóg wax ci. Parce que jàppante moom fu mu am rek, muy grève wala muy guerre wala lu mu mënti doon, ci table lay mujjee ñuy négocier. Donc négociation yi dañ ci war a teel a dem pour éviter li ñuy tuddee les dégâts collatéraux. Victime collatérales yi moo di comme élèves yi ñoo xamante ni si xëy na ñoom xamuñ li xew, seen yoon nekku ci, mais grève bi mën naa toll foo xam ne après sax rattrapé année bi du mën a nekk. Année blanche du mën a am, wala yu demee noonu. Te bu boobaa ñoom buñ perte un an, ci seen kaw.
Dal seen kaw.
Pour éviter nag loolu di am, moo tax ma bëgg ñëpp ñi nga xam ne mën nañ ci wax, muy comité dialogue national, dialogue social, mu nekk parents d'élèves yi seen fédération, mu nekk yenn notable yi, yenn dignitaires religieux yi, sëriñ yeeg ñooñu ñëpp, ñu mën ci wax ba état bi ak syndicat yi ñu toog ci benn table waxtaan.
Mën a waxtaan.
Signé woon naa ko te mënuma ko. Mu wax lan la mën léegi, nan la ko mën a dérouler, ñu def benn monitoring comme niñ ko initié woon. Mu continuer, mu nekk loo xam ne nag ñooñu toogoon ci waxtaan wi di ay kilifa ak ay sëriñ ak yooyu, ñoom ñoo koy garanti.
Ñoom ñoo koy garanti.
Danañ leen woon, muy syndicat yi, muy état bi.
Jërëjëf, jërëjëf Amadou.
Waaw, maa ngi lay sant, Alam.
Jërëjëf, ñi nga am kontaan lool ci yow ci dugg si bi nga xam ne dugg nga si émission bi.
Waale auditeurs yi ak ñi toog foofu bu baax, encore une fois de plus.
Jërëjëf.
Daf ma xaw a bett, sinon xëy na.
Dëgg la, dëgg la.
Dugg ci débat bi.
Dëgg la, merci, jërëjëf, jërëjëf, merci, jërëjëf. Ok, jaajëf. Waaw, nga dégg Pape fi nga xam ne waxee na ko fa, muy waxtaan ci li nga xam ne toog ci table waxtaan. Tey mu jox na ba ci ne année bi sax mën na dem ba nekk année boo xam ne année blanche lay doon. Tey jàpp nga ne en tant que surveillant général ak li nga xam ne parents d'élèves yi yëkkati na ko fi kàddu yooyu tey, ñaari yooyu yan kàddu nga indi ci li nga xam ne jàngat nañ ko ñoom?
Waaw, merci Alpha, maa ngi lay gërëm, di gërëm sa invité yi ñuy intervenir nii, muy le président de l'APE Lamine Diop ak inspecteur Amadou Diop. Donc ñoom ñëpp seen intervention sont des interventions pertinentes. D'ailleurs sax moom gis nga daanaka dafa ñëwoon ci li ma jotoon a wax fii, daf ko reprendre. Donc pour wane ni pratiquement enjeu yi benn la. Mais ni ñu waxee nii tamit, maa ngi soog a comprendre li tax, parce que lii élèves yi seen quantum horaire bi dootuñu ko doot matatul. Li ñu waroon a jàng dafay wàññeeku bu baax. Donc mu daal di jouer ci apprentissage, enseignement apprentissage. Toujours dama koy wax, ma ne ko élèves S yi par exemple, nga xam ni ñoom soo xoolee seen emploi du temps amuñu sax heure creuse. Seconde S, première terme, amuñu sax heure creuse. Boo koy xool buy am benn heure lay kii nii. Donc xoolal li ñu perte ci temps. Moo tax ma def benn corrélation ne lii moo tax kon bu ñu dematee, bu ñu demee ba seen am na benn kii bu ñu organiser au niveau national, xaw ma pour kii bu bac, xam damay fàtte tur bi. Concours Concours général bi.
général.
La raison léegi kenn jaratu ñu koy wër. Lii mooy tax en fait dana bëri ay prix yoo xam ne kenn du ko gagné.
Kenn du ko gagné.
Non décerné, non décerné rek ngay dégg. Surtout au niveau scientifique. Parce que xale yi li ñu waroon a xam au départ, parce que tamit enseignement day teg, da ngay xam li ñëw teg li am li am li am li. Mais un enseignement aussi dichotomisé, dagg-daggee dagg-daggee. Yooyu yëpp tamit da leen di yàqal. Ñaareel ba, motivation bi waroon a am sax amatu ci. Da ngay gis élève bu xëy di kii, mais tey prof bi bañ a mu bañ a jàng sax moo koy gënal.
Ndax Pape jàppoon ne li ñuy def nii du indi ëllëg jafe-jafe ci seen examen?
Ah, bien sûr, bien sûr, bien sûr, parce que nii li ñu pour man li ñu tardé dafa bari.
Dafa bari.
Li ñu tardé, booy xool depuis novembre, décembre ba léegi, pratiquement semaine bi duñ ci jàng lu dul 2 fan à la limite booy xool. Donc yooyu yëpp, temps d'apprentissage boobu defuñu ko. Donc nécessairement il faut mu influer ci seen connaissance yi ñu war a am yëpp. Ce qui fait nag bu ñu demee ba ca fin ba, comme ni ko état bi di defee rek, bu ñu demee ba ca fin ba ñu daal di colmater comme parce que ñoom ñoo ko waxoon. Le terme là, xanaa sax ñëpp ko dégg. Ce sont des accords réalistes et réalisables. C'était devenu une chanson la woon. Ñoom seen bopp ñoo ko waxoon.
Ñoo ko waxoon.
Waaw.
Te mujjul fenn, ay way ay way yu ñu doon
te mujjul waaw, ñu doon kii rek la boobu ba léegi tamit dara dara kii wu ci. Donc looloo tax yenn saa yi tamit ñoom il faut tamit ñu jéem a def effort.
Effort.
Je suis sûr que mes collègues ñoom sont prêts à faire des sacrifices. Parce que partout ñoom ñoo ko daan wax bi fi Covid bi nekkee boobu metti ba ñoom ñoo jëloon dugg ci oto yi sawaay ah. Ak risque yooyu yëpp ba ñu leen di tuddee les soldats de la craie. Mais donc yooyu yëpp ku la ko defal, am yenn yoo xam ne yow disparité leer na ni lu am la. War ngaa jéem a def tuuti benn effort. Te xam naa ñoom bu ñu defee tuuti effort, les collègues vont dañ leen fekk si.
Danañ leen fekk.
Danañ leen fekk si parce que xam nañ fi état bi toll ak affaire yu demee noonu. Waaye yow bu fekkee ne toujours li ngay kii rek ay menaces la, di génn ay indemnités yoo xam ni ñu koy gis au vu de tous, ñu duñ ci kii.
Te du ngeen ci jot.
Nga naan tey bu pétrole bee kii, ce ne sera pas pour augmenter les salaires. Waaw, mais pétrole beeg gaz bi tey bu fekkee lañ ci wut am na, dem na ba mu générer ay milliards, des milliards, des milliards. Boo ko joxul travailleurs yi, ñun kooku lu mu ñuy jëriñ? Des milliards yuy cultivé comme ça. Mu nekk fi ak li ñuy wax yëpp ci pétrole ak gaz. Ak yama xamul. Matière première yooyu yëpp bu ñu ko exploité ba pare mu indi koom koom koom. Nga taxaw naan kon c'est pas pour payer les salaires.
Les salaires.
C'est pas pour augmenter des salaires. Mais kon fan lay war a dem?
Day xaw a doy waar.
Ñoom nañ def tuuti effort daal, loolu daal laa bëggoon a kii. Ñoom def tuuti effort.
Gars yi mën a fekk
def tuuti effort ci lu gaaw sax. Lu mën a nekk la. Seen rencontre xaw ma jeudi la ñu wax xaw ma. War nañu mën a trouver un terrain d'entente. Dès vendredi gars yi delluwaat, parce que les collègues là liggéey rek leen tax a jóg.
Liggéey.
Les enseignants naturellement sont dañoo porter, dañu am benn sacerdoce la sax ci ñoom. Sacerdoce la ci ñoom parce que da ngay gis ñoo xam ni en dehors des heures de cours dañu ñëw di jël boy yi di leen jàngal. Te loolu enseignant rek laa koy gisee.
Nga koy gisee.
Benn affection bu muy porter ci koo xam ni yow du sa dara. Mais da nga koy def benn combat boo xam ni le combat de da ngay cultiver la réussite toujours. Ah.
Ci biir.
Ci biir donc. Nañ ci def.
Waaw, keroog ma gis yéen seen kàddu, yéen a ngi doon yëkkati ne bugg leen année bi blanche. Te nii ma gisee ñu waxee ñoom, bu waxtaan amul, xëy na année bi ci blanche la jëm. Ba pare am na loo xam ne yéen a ngi ko doon revendiquer ne professeurs yi dañuy ñëw grève ci li nga xam ne mooy lycée, pare dem di jàngale ci école privée yi. Tey yan kàddu nga ñu indil ci wax jooju xam ne yéen ko doon wax ci bi ngeen di grève?
Waaw, maanaam loolu lu tax ñu wax ko. Booy xool privé yi, école ñi nga xam ne ñoo nekk ci école publique bi, surtout privé yi nekk fii. Parce que booy xool ñoom ñoo fay demaat di fa jàngale ji. Te bu ñu fa jàngale aussi dañu fay dem, ñoom ñu fay leen. Certes fee tamit ñoo ngi leen fay fay, ñoo ngi leen fay fay. Mais aussi dañoo war a bàyyi xel ni tamit maanaam ñun ak privé yi ñoo bokk même examen yu ñuy def. Ñun ak privé yi, bu fekkee waa compo yi ñoo koy bokk, examen aussi BFEM bi ñoo koy bokk, examen bac bi tamit ñoo koy bokk. Loolu moo tax aussi ñu gis ni maanaam le fait que ñun defuñu cours ba pare privé yi continuer di def cours, loolu nekkul loo xam ne lu jaadu la. Moo tax élèves Sénégal nga gis ñoom ñëpp ñu génn booloo ba nga xam ne dañuy def de telle sorte que privé yi kenn du ci def kii compo. Fii ak ñun continuer wuñ normalement di jàng, di def suñu étude comme ni mu waree. Parce que ñun dañu ànd benn mais mooy mën a am. Ñun ñëpp ci dëkk bi lañ dëkk. Dañu àndandoo ñun ñëpp ñu réussir wala ñu àndandoo ñun ñëpp ñu échec.
Ñu échec.
Ñun ñëpp
Kon seen grève barki dem boole ngeen ci li nga xam ne ñooy privé yi tamit, bàyyi leen ñu jàng keroog?
Non, bàyyiwuñu leen woon ñu jàng. Parce que aussi ñun ak ñoom ñoo, comme ni ma ko waxee sànq rek. Ñun ak ñoom ñoo bokk, ñoom maam ñoo bokk fi ñu bëgg a yegg. Te aussi ñoo bokk kii yi tamit. Loolu moo tax ñun ñu demoon fa génne leen. Te pour wàllum grève yi aussi, ñun pas dafa am au niveau national benn association boo xam ne ci région de Louga bi la nekk. Action ñun moom la ñu suivre. Moo tax ñu génn lundi, génn mardi, génnoon aussi samedi bi. Certes samedi bi bokk ci woon, mais samedi bi dafa amoon désordre yu amoon ci école, moo taxoon gars yi génn. Mais bu dul woon loolu duñu génn. Loolu moo taxoon ñu génn. Ci plan d'action bi nga xam ne waa région de Louga bi nag moom la am, au niveau régional la. Ñun moom la ñu suivre ci kii pour jàppale aussi suñu morom élèves yëpp.
Jàppale seen morom élèves yi. Année blanche, année bi, allo, xaaral ma jël kii ci ligne bi.
Allo.
Allo.
Yaa ngi jàmm.
Ça va, naka tey? Arikala. Waaw, léegi année bi yow jàpp nga ne année bi du dem ci blanche wala fan nga yaakaar ne tey waxtaan amul jafe dana nekk jafe-jafe ci yéen ëllëg?
Maanaam année bi moom instant bi ñun moom suñu jàng déjà yàqu na ba pare booy xool. Ndax cours yi ñuy def, comme ni ko monsieur Sall waxee sànq, presque semaine booy xool 2 jours doo nga leen si jàng. Te loolu nekkul loo xam ne lu normal la. Te ñun maanaam suñu leçon yëpp dafa war a mat sëkk, ba nga xam ne bu ñu demee feneen wala ñu bëgg déposer yenn poste pour ay liggéey ak yooyu noonu, duñu sonal. Mais bu fekkee suñu leçon yëpp dañu kaa wàññi, dañu am problème pour suñu avenir. Loolu moo tax aussi dañoo bëgg état bi mu toog ak professeurs yi, wax ak ñoom, maanaam ñu xool nan la ñuy trouver un terrain d'entente, bu ko defee ñu mën a continuer suñu jàng comme ni mu waree. Noonu ñun loolu rek lañ bëgg. Voilà.
Waaw, kon monsieur Ba, nga dégg fi nga xam ne waxee nañ ko fi, waxee na ko fi moom mu nga dégg tamit mu ne professeurs yi dañuy grève ci li nga xam ne moom mooy fële ba pare dem ci privé yi di fa jàngale, di xarmat foofu, di xarmat. Yan kàddu nga indi, yan leer nga indi foofu ci loolu nga xam ne wax na ko?
Waaw, jërëjëf Alpha. Daanaka question bi am na solo. Xaw na ma reetaan lu tuuti. Mais avant ça maa ngi remercier inspecteur Diop dugg. Vraiment kàddu yu rafet na ak président APE bi. Wax dëgg Yàlla jox na déjà solution. Loolu yaakaar naa solution yi la. École bi ñëpp ko bokk. Du jàngalekat yu élèves yi rek. Na ci parents d'élèves yi dugg. Jàng kilifa diine yi dugg ci. Yaakaar naa bu ñu ci duggee, bii baa bu ñuy jël accord, fekk ñoom ñu ngi toog, ñu seede la, ñu fekkee ne ñii ñoo signé lii, ñu mun ko respecté. Yaakaar naa loolu lu am solo. Léegi par rapport ak lu mu wax. Xam nga par exemple man mi tey, dafa am heure yu ma warloo ak état Sénégal. Classe bu ne dama fay def 2 heures. Su ma wàccee 2 heures. Par exemple lundi, man am naa 4 heures laa am ci journée bi. Su ma jàngalee école li semb 8 heures ba midi. Midi ba guddi maa moom sama bopp. Maa moom sama bopp. Su ma neexee nag heure boobu xam ne maa moom sama bopp. Su ma nee ma dem defi ko leneen. Loolu moo war a.
Mais ñoom li ñuy wax mooy da ngeen di grève fële, waroon faa jàngale, jàngale fa temps ba ngeen fa waroon jàng, ngeen dem def ci privé di ko jàngale.
Waaw, mais non, amul benn professeur buy grève public automatiquement dem jàngale privé, amul. Parce que da ngay respecter heure bi. Yow boo da ngay am emploi temps, ñi dañu am emploi temps. Ci biir emploi temps bu am na heure yoo xam ne ñoo ko moomal, defuñ dara, dañuy toog defuñ dara. Heure yooyu la ñuy jël, heure yoo xam ne defuñ dara, école publique moomu ko. Heure yooyu la ñuy dem jox ko privé. Ndaxte ñëpp aussi mënuñ nekk école publique. Am laa bu dafa am ñu nekk privé. Te école privée état bi moo ko créé. Ñoom ñooy joxe ay décret, ñooy ñuy créé école privée. Ñoom ñu il faut am ñu jàngal fa. Te wax dëgg Yàlla ñun suñ lu ñu jox bu doyoon, ñun bu ñu wàccee Alpha tànn nañ leneen lu dul dem privé ba. Loolu moo war lu ñu jox doyul rek. Parce que ñun on est surexploité. Wax na ko sànq. Boo xoolee ñun 80 % lañu. Jàngalekat yi. Mais lu ñu am comme salaire 12 % la. Am na ñeneen ñu nekk 12 %, ñoom ñooy lekk 80 % yi. Jàngalekat bi tey, imagine école ak jàngale wax nu mu méttee. Nga nekk école suba ba 4 heures temps ngay taxaw di wax ak élèves yi. Yow boo wàccee 15 heures, am na leneen li nga war a no bëgg nga noppale ko. Ñàkk pexe moo tax ngay dem privé. Ngoon ngay dem di fa xari mat. Kon pour mu leer, ñun bàyyi ñu heure publique bi di ko jox heure privé, di ko jox waa privé, déedéet. Heure yooyu ñoo ko moomal suñu bopp. Dañuy am emploi temps, joxe suñu waxtu ba mu mot fële ci public ba. Suñu neexee nag emploi temps bi am nañ suñu beneen heure, ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Lu ci neex ñu def ko. Mais neewul ne dañuy bàyyi, dañuy boycotter privé ba. Ba pare dem di jàngal privé, demewul noonu.
Ba ñu gis grève bi, booy xool lycée ba ak CEM bi, gisuñu primaire yi participer ci li nga xam ne grève bi, te yéen a bokk même xeex bi ngeen di xeex. Lan moo waral seen tuuñ leen
foofu? Waaw, très bien Alpha, loolu question bu am solo la. Ndaxte boo xoolee ñun syndicats yi dañoo bëri. Mën nañ 46 syndicats. Léegi nag comme bëri ba ñoo bëri, état bi mënul wax ak 46 yëpp. Su ñu Macky Sall créé ay élection, comme ni ñu defee élection mairie ñi, wala élection président defee élection. Ba ñu defee élection nag, juróom-ñaar ñoo ci génn. Ñooñu xam ne état bi ñii lay wax, ñi ñoo les syndicats les plus représentatifs. Man sama syndicat moo jël tête, mooy SAEMS. Ci ñun lañ bokk. Léegi nag ñu créé benn kuréel tudd G7. G7 boobu nag waa école élémentaire ak SELS authentique ci lañ bokk. Léegi nag problème bi mooy.
Xaaral ma jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Yaay jàmbaar.
Waaw. Wa continuer aca.
Waaw, léegi man wax ma ne ñun G7 bi, waa syndicat école élémentaire, ay SELS authentique, ay SELS, ñoom ci lañ bokk. Ñun ñëpp ñoo bokkoon. Accord bii nii bu ñu signé bi, ñoom ci lañ bokk. Bañ koy signé ak état bi ci lañ bokk. Ñoom ci lañ, ñu ngi fekkee état bi, ñu ngi fekkee accord bi. Léegi nag ren nag ñun ba ñu njëkkati grève bi, ñun waa SAEMS ak waa CUSEMS, ñun syndicat xam ne ñu ngi nekk ci moyen ak secondaire, mooy ñu nekk ci collège yi, professeur nekk ci collège yi ak yu nekk ci lycée yi. Ñu ne nag ren nag comme lu ñu toog bëri na, foog ñu grève pour jot suñu ak suñu yelleef. Waa élémentaire nag ñoom ne jotul. Loolu moo tax ànduñu. Ñoom dañuy grève bi ànd nañ ci, waaye du moment bi, parce que dañoo wax ñu ngi ci élection yi. Dañuy xaar ba élection yi jàll. Te ñoom ñu ngi ci dugg léegi. Ñoom ñu ngi ci dugg léegi léegi léegi. Loolu moo waral ñun ànduñu. Mais wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ñoo war a ànd. Ndax lu ñuy xeex pour jàngalekat yépp la. Amul élémentaire, amul collège, amul
Mooy ñu dugal Dame Mbodj. Salaamaaleykum. Dame.
Allo, oui.
Dame, waaw, yaa ngi direct ak Guéoul Art TV.
Oui.
Ci waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy waxtaan ak professeurs yi ak élèves yi nga xam ne ñoom ñooy def grève fan yi.
Oui.
Ñu toog ak ki nga xam ne mooy monsieur Ba, di professeur ci CEM bu Guéoul.
Oui.
Ak Pape Sall di surveillant général bu lycée bu Guéoul.
Oui.
Ak président ki nga xam ne mooy élèves yi, moom moo leen teewal foofu ci waxtaan wi.
Oui.
Tey sa kàddu ci li nga xam ne tey moom la ñuy def muy grève bi ak problème yi nga xam ne am na ci li nga xam ne mooy diggante état bi ak jàngalekat yi.
Waa, jërëjëf Alpha. Allo.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg daam, waaw.
Waaw, jërëjëf Alpha, maa ngi lay ziar. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir plateau bi di waxtaan. Sama mbokk jàngalekat yi nekk foofu yëpp, ku ci nekk ma jox la sa wàccuwaay.
Dëgg la.
Di am mbégte ñëw bokk ak ñoom waxtaan wi. Su ma sañoon sax foofu laay nekk ci studio bi.
Dëgg la, dëgg la.
Bokk ak ñoom waxtaan wi ndaxte foofu la doon gën a yemb.
Dëgg la.
Maa ngi leen di nuyu kon kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam. Di nuyu également sunu élève boobu nekk foofu. Di wax ci turu élèves yi. Ndaxte man dama bokk ci ñi nga xam ne dama gëm ni élèves yi li ñuy def seen droit la, parce que constitution Sénégal moo consacré le droit à l'éducation. Kon képp koo xam ne xañ nañ la sa droit boo xam ne constitution moo la ko may, am nga droit jóg taxaw ni sama àq ci réew mi mooy tout tànk la, dan maa war a tàggat, kon nag nañ ma tàggat nu mu gën a gaawe. Kon nag bu jàngalekat yi jàppanteeg état ba toog seen kër, wala ñuy def ay plan d'action yu tax mënoo def sa composition, mënoo def say devoir, sa avenir nekk en jeu. Kon am nga droit nag ñëw taxaw ni man état damaa bëgg nga taxaw ci problème bii pour saafara ko. Bu ko defee ñun ñu mën a delluwaat ci suñuy classe pour mën a jàng. Kon dama leen di dëgëral ci loolu ñuy def ci région yëpp. Gis nañ ni jàng élèves yi ñu ngi mobiliser wu, te loolu am solo la. Parce que bu ñu fi nekkoon di jéem a ŋàññe jàngalekat yi, dañuy tamit du tax yëf yi sotti, parce que jàngalekat yi noo am seen i àq ak seen yelleef yu leen xañ. Ñuy xeex ak état. Kon jàngalekat yi ñoom amuñu benn mbir boo xam si defagul nañ ko ci loo xam ne droit mayu leen ko.
Dëgg la.
Kon élèves yi comprendre nañ loolu. Ba ñu dañoo ñëw taxaw nag ci digg bi. Daan na ñun Mbëkkante bi nekk ci diggante jàngalekat yi ak état bi ñun lay yàqal. Kon nag liñ bëgg a leeral rek mooy nguurug Sénégal, pëccëxoo bi am ci njàng mi moo ko andi. Lu tax pëccëxoo bi moo ko andi mooy naka jekk ab boddi konte dafa am ci njàng meeg njàngale. Ñuy jaay doole jàngalekat yi, di leen xañ seen i àq ak seen yelleef. Bi Macky Sall ñëwee ci nguur gi en 2012, mu ni moom lii am dina fexe ba jële ko fi. Ñëpp kontaan, rafetlu ko, parce que boobu mi ngi fekkoon njàng mi comme nii tey mu nekk ci grève bu métti ci jamonoy Ablaye Wade. Moom Ablaye Wade sax dañu woon Macky Sall la ñuy jàppale ñun jàngalekat yi, parce que nanguñu woon arrêté grève bi, te boobu grève mi ngi yàqal Ablaye Wade. Bi Macky Sall jëlee nguur gi, Sénégalais yëpp nañu Macky Sall mi ngi doog a yegg si, kon dakkal leen seen grève bi. Ñu def loolu. Te Macky Sall tegul woon dara ci suñu loxo. Ñuy waxtaan ba 2 at. Ñu déggoo ni kon lii nga xam ne moo am nan ko càmbar, ñu càmbar ko. Biñ ko càmbaree, benn cabinet bu tudd MGP Afrique moo def étude bi, wane ni kon jàngalekat yi da leen a boddi ci ni nga xam moom la ñuy fayee liggéeykatu nguur gi. Boobu bi ñu ko defee nag, ñu teg ko ci table président Macky Sall depuis décembre 2015, mi ngi ci table président Macky Sall. Président Macky Sall ni dina ko tiri, jaaral ko yoon, ku ci nekk li ci sa àq ak sa yelleef ñu jox la ko. Boobaak léegi dara la ci deful. Di xaarloo jàngalekat yi. Ni it yeneen liggéeykatu nguur gi nan xaar. Waa mais xel mënta nangu yow ngay xaarloo koo xam ne moom dañ koo boddi ba ni ñuy fay moom moo ci gën a tuutile, te loi bi tënk ni ñuy fay liggéeykatu nguur gi nga xam mooy la loi 61 33 ak la loi 61 34 bu dee décisionnaire yi. Ñaari loi yëpp sukkandiku ci ni ñuy fay liggéeykatu nguur gi, ku nekk dañ laa war a xool li nga xam moom mooy sa àq ak sa yelleef ci li nga xam ne moom mooy, wax dëgg Yàlla, sa hiérarchie bi nga bokk, ñu respecté ko. Kooku biñ ko defee léegi, Macky Sall dañu xaarloo moment bi ñuy xaar. Mu dem créer ay indemnité yu bees. Barki démb wax naa ko. Ñuy wax ne na respecté li nga xam moo doon engagement, mooy ku ci nekk ci koo xam ne yaa ngi ci fonction publique bi, ñu jaayoon la doole, dina la delloo li nga mérité. Au moment où mu nuy xaarloo ñun jàngalekat yi, mu dem créer indemnité yu bees ci ministère yu bari yoo xam mën naa cee lim ministère du travail, man cee lim ministère de l' agriculture, man cee lim ministère de la justice, man cee lim ministère de la santé. Yii ma la fi limal, ku ci nekk Macky Sall ci lu yàggul, barki démboo jaay, le 10 janvier bii nu génn, signé na benn indemnité bu bees boo xam ne mi ngi ko jox waa ministère de l' agriculture. Lu gën a yées loolu tuuti, def na fi benn ay arrêté ministériel yoo xam ni moo ko def loo ministre de l' économie et des finances Abdoulaye Daouda Diallo, pour mu jox yeneen ministère ay indemnité yu bees, comme ministère bi nga xam si moom mooy ministère du travail, mu jox leen benn indemnité bu mu tuddee indemnité de lutte contre l'évasion sociale. Kon nag mu jox leen lu tolloo 400 000, te ñim jox 400 000 ñoo tolloo ay grade ak jàngalekat yi. En tout cas ñenn ci jàngalekat yi, boo jëlee ñi ci gën a gradé ci jàngalekat yi nga xam ñoom la ñuy wax les professeurs d'enseignement secondaire, ñooñu ñu jox 400 000, yokkal leen ko ci janvier bii nu génn. Ñooñu jàngalekat yi, ñenn ci ñoom sax jàngalekat yi leen gën a gradé. Ñi nga xam ñoom ñoo nekk les professeurs d'enseignement secondaire, ñu yokkal leen 400 000. Ci yeneen ministère ñu yokkal leen 300 000. Ñi nga xam ne ñoo ca topp muy ñi nga xam ñoo nekk ay PM, ñin tollool, yokkal nañ leen 250 000. Boo jëlee tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy PCMG yi, nga xam ñoom ñooy professeur collège yi, am na ñoo xam ñu ngi leen yokkal 200 000, te ñoom ñoo tolloo grade. Mooy boddi compte bu mujj bii Macky Sall mu mujj a def, te bokkul ak bu njëkk ba amoon bañ koy kaas. Kon nag boo jëlee tamit instituteurs yi ñin tollool, ci ñii mu yokk bii mu mujj a yokk, yokkal na leen 100 000 francs. Ñoom ñoo tolloog instituteurs yi grade. Waa kon léegi ñun jàngalekat yi xanaa bokkuñ ci réew. Moo tax ñu ni li nu wax mooy romb nañ actuellement respect des accords. Bu njëkk dañ doon wax respect des accords, mais respect du principe d'égalité dans le traitement des agents de l'État. Mooy ñu tolloo la ñi nga xam ñooy liggéeykat nguur gi comme ni ko loi bi waxee. Léegi xam lu wax ñun? Romb nañ respect des accords. Xam lu wax? Mooy li nga xam ne mooy boddi compte bii Macky Sall mujj a def. Léegi bala noo wax ca yu njëkk ya, nanu na lawal li nga xam ne moom la def ci jàngalekat yi, maanaam képp koo xam jox nañ la ab montant boo xam ne ki nga tollool ci jàngalekat amagu ko, nan ko ko defal. Bu ko defee catégorie bu ci nekk, ka nga xam ne moom la yokkal ci yeneen secteurs yi, ku ko am ci njàng mi, même catégorie bi, même hiérarchie bi, nan la jox lan ko jox. Bu ko defee loolu mooy yamale. Parce que boo yoree fonction publique da ngay yamale say liggéeykat, parce que kii da lay atteel, kee di la fajal, kee di la jàngaleel, kee di la yoral kaaraange, ñoom ñëpp ñoo am njariñ pour Waaw.
Waa Dame. Dame, lan nga jàpp ne moom mooy régler situation bi fi mu toll nii?
Lii régler situation bi mooy président Macky Sall génn ci pataaralam gi mu nekk ak tappaleem yi mu nekk, parce que man am na ay information.
Que Mahmoud Saleh mi ngi def ay tappale pour ni Macky Sall na compal jàngalekat yi as tuut rek. Bu leen compalee rek daan dellu ci classe yi. Ñun génnuñ ci classe yi. Xam lu wax? Daan ne na yamale liggéeykat nguur gi. Li mu yokkal yeneen ministères yi ci jamono yi nga xam ne ci at mi ñu génn yokkal na ñëpp. Ak at mii ñu nekk. Léegi nag na fexe ba lawal jàngalekat yi, ku ci nekk lam yokkal ñeneen ñi, koo tollool grade, lam ko yokkal na la ko yokkal bu bëggee jàmm.
Bu bëggee jàmm.
Su ko mënta def mooy grève bi day wéy. Buñ ci bañee, ñun bañuñ ci dara. Buñ bëggee année bi blanche, ñun pare nañ pour jàmmarloo ak ñoom, même buñ dee dagg salaire jàngalekat yi.
Kon daam, ñu ngi lay jaajëfal.
Kon daal lii moo tax ñoo ngi jéglu nag élèves yi, parce que ñoom xam naa leen ni ñaxtu.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla metti na, buñ sañoon jàngalekat yi dellu ci classe yi. Waaye nag lii nu taxaw daal, ñoom nañ ci taxaw, ñoom élèves yi. Laaj seen àq ak seen yelleef mooy jàngalekat yi dellu ci classe yi, waaye jàngalekat yi mun ñoo dellu ci classe yi tant que président Macky Sall waxul ministre de la de yi nga xam ne ñoom ñoo yore loolu, ñu yokkal jàngalekat yi comme nañ ko yokkalee ñeneen ñi, parce que nag yamale day indi dal ci biir kër gi, ci kër fonction publique.
Macha Allah jàmm, jërëjëf, kàddu gi am na solo. Wax ji leer na, jërëjëf.
Di fetliwaat sama kóllëre ak ñooñu fa toog ci plateau.
Jërëjëf, jërëjëf Dame.
Jërëjëf.
Merci, merci, jërëjëf.
Merci.
Ok Dame, waaw, kon nga dégg Dame fi nga xam ne àddoon na ko fa. Tey ñu ngi bàyyi woon ci li nga xam ne moom mooy grève bi, li nga xam ne ñoom ñooy école kii ànduñu ci, bokkuñu ci li nga xam ne moom mooy grève bi, ci lañ tolloon ak yow.
Waaw, ñu ngi am kontaan trop déglu SG, secrétaire général Dame Mbodj. Ki seen authentique. Nekk nit ku ñu xam. Wax dëgg Yàlla bokkuñu syndicat. Waaye noonu nañ ko trop, ndax gis nañ position am aussi, ñëpp ñoo bokk école bi. Ñoo bokk même revendication. Donc secrétaire général bu ci wax rek, ñun dañ koy respecté. Ndaxte ñëpp ñoo bokk xeex bi. Lu mu wax am na solo trop. Gis nga Macky Sall dafa day ñaawal jàngalekat yi. Ndax ñun mënuñu toog fi di wax yamale yamale. Gis nga 10 janvier la génnee ay décret yokkal ñi 300 000, ñii 400 000, ñi 250 250 000, ñun ñu bàyyi. Loolu moo gën a tax ñun ñu gën a ñu ne xeex bi foog ñu xeex ko. Parce que wax na ko léegi. Gis nga réew, ku nekk ak place am. Jàngalekat bi day jàngale, àttekat bi day àtte, médecin bi day faj. Ku nekk amal nañ réew mi njëriñ. Mais mënuma comprendre disparité boobu. Ngay jox def lu la neex ci réew mi te fekk yow li nga yore moomoo ko. Askan bi Yàlla ko dénk. Donc problème bi yëpp nañ jàpp ne problème bi yëpp mooy problème président Macky Sall. Moom moo mën a régler problème bi. Solution bi mu ngi ci loxo. Moom rek moo mën a régler problème bi. Régler problème bi nag mooy mu respecter jàngalekat yi. Léegi par rapport lu mu doon wax sànq, ma ne ko ñun suñu heure dafa am emploi temps bi ñu am. Public ba. Emploi temps boobu bu wéyee yaa moom sa bopp. Ñun heure boobu, heure yooyu des ci journée bi, moom la ñuy jëm di ko jaayee privé ba. Mais deewul ne dañuy bàyyi, dañuy grève public ba. Automatiquement rek jóge foofu, heure yi ñu war a jàng public bàyyi ko foofu dem privé ba. Demeewul noonu.
Demeewul noonu.
Waaw, loolu laa amoon di ma ci wax. En attendant.
Waaw, kon Pam, nga dégg Dame Mbodj, kàddu fi mu àgg, fi mu yëkkatee kàddoom tey, yan kàddu ngay dolli ci li nga xam ne Dame tënk na ko fii?
Waaw, merci Alpha. Donc comme ni mu ko waxee noonu rek, man je pense que ni la ma waxoon rek ci lay dellu. Il va falloir que ñoom ñu jéem a trouver ay accord le plus rapidement possible. Donc beneen bi mooy que parce que li mouvement de masse la nar a def. Ñu ngi wax élémentaire bi, mais sous peu. Sous peu di nga gis ñii dem génne leen.
Génne élémentaire.
Waaw, parce que ñoom fu mu nekk nii, seen position, sama xalaat bu gàtt mooy, donc bu kenn bu ñoom bu ñu jàngul, keneen du jàng.
Keneen du jàng.
Donc esprit boobu lay la ñu daal di développé.
Moom lañ
Léegi nga gis ci kanam tuuti, lycée la woon ak CM, mais ci kanam tuuti léegi nga gis mu daal di def benn glissade dem dugg ci élémentaire yi.
dem dugg ci Élémentaire yi.
Moo tax ma naan nañ jéem a circonscrire dégâts yi, teel ko limité fii, parce que ñoom comme ñoom amaguñu benn rupture bu leen di sonal. Nañ jéem a régler problème bi, su ko defee tout ira comme sur des roulettes. Donc ni mu ko waxee noonu, même ci privé bi booy xool, ñoom dañoo comprendre, mais privé bi amul benn, rare mooy koo xam ne da nga créer sa école privée am say prof bopp. Di leen rare ñu ci bare. Ñi nekk ci kii bi la ñuy jël. Te floraison wu école privée yi, il faut que ñoom ñu dem di jël ci lycée, ñu ñëw di ci jàpp. Je rappelle que ni même les privés là, on connaît une saignée très grave avec le recrutement des 5000 enseignants. Avec le recrutement des 5000 enseignants, bëri na ñoo xam ne ñoom loolu leen yoroon, doon leen fay di ñuy jàngale foofu. Ñu ci bare état bi daf ko jëlaat.
Da ko jëlaat.
Un peu partout am na ñoo xam ne dañ ko décrier. Donc pour wane ni ñoom, il faut ñu leerale leen ni ñii li ñuy def Dafay jàppale askan wi lay jàppale. Parce que tey ab école privée boo bëggoon a jël yow cote sa prof bopp, di ko fay li nga ko war a fay, je ne pense pas que ne école privée dana dem. Ñoom ay complément horaire la ñuy dem di defi foofu yoo xam ne ça n'a rien à voir. Dañuy liggéey fii ba pare. Bañ nañ ko ñoom bala ñoo kii sax dañuy laaj emploi ba gis seen heure creuse. Ñuy soog a dem di fa nekk. Donc il faut que loolu mu leer ci boppu nit ñi. Parce que bu dul loolu dañuy nekk di def amalgame. Donc li ma bëgg daal mooy, bon, yéen a ngi woon une heure léegi, kon léegi une heure yi mat. Li ñuy war a def daal mooy ñoom ñëpp ñu jàpp ni aller tirer vers la même direction, aller dans le bon sens. Waaye di négocier ba pare yow liggéey kii bëggoo ci bëggoo mu aboutir tamit. C'est deux choses. Donc nañ ñëw état bi surtout, parce que li ci ëpp ci moom la, ah. Moo war a jël les devants comme ni mu ko waxee. Jéem a xool ce qui est comme ni mu ko waxee woon rek, je rappelle encore. Ce sont des accords réalistes et réalisables. Mu jéem ko def, su ko defee affaire yi ñu jéem a reprendre. Enseignement bi demaat teguwaat ci yoon.
Mu demaat.
Waaw, ñu àggale ko, àggale ko année bu yàgg. Parce que ni ñuy def nii man dafay dem ba di ma metti, ah, parce que day perturbation lay indi yoo xam ne tey mois d'août bi nga waroon noppalu dañ la koy da nga koy liggéey.
Da nga koy liggéey.
Comme année Covid yi. Mais am na ñoo xam ne am nañ yeneen activités yu ñuy doxi, ah. Toujours nga nekk di ko perturber, di ko perturber, te ñu koy nangu toujours ñun enseignants. On accepte. Hein? Parce que tamit c'est un sacrifice. Man daal surtout loolu moom soxal na ma lool moom. Suñu kii de vacances yi moom nañ ñu ko bàyyi.
Nañ ñu ko bàyyi.
Am na ñoo yeneen yu ñuy doxal.
Yeneen yu ngeen doxal.
Parce que ñun comme salaire bi rek mënta régler suñu kii nag. Am na yeneen yu ñuy doxal.
Du
Am na yeneen yu ñuy doxal, mais chaque fois day ñëw empiéter, empiéter.
Ba dootoo mën a def dara.
Ba dootoo mën a Dootoo defati dara, da ngay toog rek xoole.
Nga dégg léegi sànq Dame Mbodj nuyu na leen yéen élèves yi, di leen encouragé ci li nga xam taxawaay bi nga xam taxaw ngeen ko ci wax ne seen yelleef ngeen di dox. Tey ñu ngi li nga xam ne tey jii gis nañ ko mooy jéego yi ngeen di def. Tey jàpp nga ne tey lii ngeen fas yéene jubte dafa am yem bu ngeen ko war a yem, wala rek tant que problème bi réglé wul rek du ngeen ci yem, wala da ngeen ko laalaale ba nga xam da ngeen dem ci li nga xam école primaire yi?
Ñun ñoo ngi rafetlu d'abord Dame Mbodj ci kàddu yi nga xam ne wax na ko. Ñoo ngi koy saluer de passage aussi, di rafetlu kàddu yi bu baax. Pour grève yi nga xam ne ñun moom lañ dëgmal. Élèves Sénégal yëpp instant bi ñu nekk ci élèves publics yëpp, maanaam pareeguñ pour retourner waat ci classe yi fii ak lii nii jeexul. Parce que lii dafa war a jeex ci Sénégal carrément. Ñu continuer suñu étude. Donc ñun dañoo jug taxaw pour sacrifier suñu bopp, def le tout ba nga xam ne lii dana fi jeex. Pour wàllum primaire moom, pour ñu rassurer parents yi d'élèves yi, ñun amoon na ñu jugoon pour ñu dem fa. Parce que dañoo am ay groupe. Amoon na ñu jugoon pour ñu dem ci élèves primaires yi. Mais dañoo wax comme si que marche pacifique la ñuy def. Jarul ñu fay dem di leen génne. Parce que booy xool suñuy ay xale ñoo fay nekk, ay tout tànk ñu ndaw ñoo fa nekk. Te aussi mën nañoo génn. Foule bi bu bëriwee, du ñeen day bëri ba nga xam ne du ñu mën a contrôler. Loolu moo tax ñuy obligé génne CM bi ak privé bi kese nga xam ne ñoom déjà ay mag lañ wala aussi xaw nañoo dëgër. Mais primaire bi moom instant bi pareeguñ bokk pour laal leen pour l'instant. Parce que bëgg nañoo daal grève ba kaas.
Du ngeen benn jafe-jafe daal.
Waaw, ba duñu indi Ci dëkk bi.
gaañ-gaañ du ci am.
Parce que ñun ñëpp ci doomu dëkk bi lañ. Donc lépp lu ñu war a def daal dañ kaa bëgg nañ ñu def ko ci calme ak dans le respect aussi. Ñu xamal aussi administratif yi ak enseignants yi ñuy jàngal ak ñëpp daal ñun ne nekk ñu élèves yoo xam ne dañoo indiscipliné. Nekk ñu aussi ay élèves yoo xam ne dañoo bañ jàng moo tax Ñuy jug di grève.
ñuy grève.
Dégg naa aussi am ñu naan élèves yi daw jàng ak ñi nga xam ne ñoo bëgguñu jàng, ñoom ñooy indiscipliné, ñoom ñooy jiite grève yi. Mais booy xool bu fekkoon ñu bëggul jàng ñoo jiite grève yi. Maam ñoo dem di kii di grève yi. Pour suñu morom yi dem jàng ji. Yaakaar naa bu fekkoon ñooñu bëgguñu jàng, duñ dem di organiser grève yi pour élèves yi jàng.
Pour élèves yi jàng.
Malgré bëgguñu sax, mais au moins ñoo ngi def le tout ba nga xam ne suñu camarades yi danañ def le tout ba nga xam ne danañ mën a continuer suñu jàng. Ñun daal loolu dong moo tax ñuy xeex.
Ñun dong ñuy xeex. Waaw, ñu ngi may signaler ñu ngi ci jeexantalu émission bi tey. Monsieur Barry, monsieur Ba, yan kàddu ngay tëjee?
Waaw Alpha, di la jaajëfal bu baax, di am kontaan trop ci kàddu yi fi jub yëpp. Wax dëgg Yàlla émission bi neex na trop. Aussi ñu wootee, nañ seen contribution bu baax. Man daal fu may jeexalee mooy li ma waxoon sànq rek, que problème bi Macky Sall moo ko mën a régler. Bu ko nangee régler, suba mu réglé wu. Bu ko nangul, ñun pare nañ pour xeex fu mu yem neex. Accord yi daal na koy respecté, yamale na am, équité na am, justice sociale la am. Loolu bu mënul am, ñun pare wuñu pour dellu ci classe yi. Aussi nga même aussi ma nuyu jàngalekat Sénégal yépp, rawatina jàngalekat yu nekk fii ci département de Kébémer, ndax ñëpp ñu ngi seetaan émission bi. Di leen jaajëfal bu baax seen taxawaay. Di leen wax ne ñu continuer mobilisation bi, ñu continuer déterminé wu. Ñu xam ne xeex bi, xeex du pour xeex enseignant kese, xeex pour l'école sénégalaise. Di massa aussi suñu élèves yi. Di wax dëgg Yàlla, On a la mort dans l'âme. Ñun yaakaar nañu élève ku ko gën a bëgg, ñun professeur ñoo leen gën a bëgg.
Ñoo leen gën a bëgg.
Firndeel loolu rek, bu ñu defee examen, yow professeur bi, tant que gisoo épreuve bi, ba xam ne sa élève mën na ko def ak mënu ko def, yow sa xel du dal. Te jàngalekat rek mooy koo xam ne moom mu ngi ñaan élève am na ko raw.
Na ko raw.
Ñun rek ñooy ñaan loolu. Jàngalkat rek mooy gis ëllëg élève am mu nekk ministre, nekk directeur, nekk député, nga am ci fierté, nga xam ne am na ki nga defar. Dama yaakaar ne gis nga benn borom xam dafa ne boo bëggee yàq réew, soxla nga ci lancer ay nga sànni ay bomb. Yàqal njàng mi rek.
Yàqal njàng mi.
Njàng moom moo yore réew. Parce que nit bu ñu ñii ëllëg ñooy ëllëgu Sénégal. Donc waruñu caaxaane seen avenir. Donc ñu ngi woo ñëpp ñu ci war a wax. Nañ ci dox seen tànk jàmm, balaa affaire bi di ëpp loxo. Ndax Macky Sall, bu mu commencement bi rek la waroon woo jàngalekat wax ak ñoom. Ñun xam nañ lu yenu maanaa ak lu yenuwul maanaa. Nañ ñu woo waxtaan, wax ñu ay propositions concrètes yoo xam ne lu mën a nekk la, ñu weesu lii. Parce que mënuñu chaque année di grève, di grève, di grève. Loolu baaxul ci avenir xale yi. Ëllëg ñii ñoo yore Sénégal. Bu dee nii lañu continuer nag, xam ma Sénégal ban Sénégal la ñu am ëllëg. Di leen jaajëfal, di la remercier ba am kontaan encore une fois. Bokk ak plateau bi sama doyen Sall ak sama élève seen Sall, ñu ngi leen remercier ba.
Jaajëf monsieur Ba. Pape, yan kàddu ngay tëjee?
Merci Alpha, man maa ngi rafetlu émission bi. Parce que yi ngay def nii dafa am benn jeexital. Keroog da nga ñëwoon def fa benn reportage au niveau du lycée. Personnellement, j'avais soulevé le problème des tables bancs. Immédiatement dañu daal di commencer am un début de solution. Parce que waa diaspora bi ñoom ñoo ñu laaj ne nañ leen defal un devis. Su ko defee ñoom ñu jéem a xool nan lañ ciy mën a participer. Donc boo ñëwuloon wax ko, donc déclic la nekk quoi, xam nga dafa daal di nekk déclic. Donc moo tax ma ne yu mel nii, nañ jàpp ni pour ma part de dama naan lépp lu ci jub nañ jàpp ni Yàlla la, suñu borom la. Lu dëng nag, man mindaafoon laa, je peux faire des erreurs. Loolu mais daal man li ma bëgg mooy Macky Sall taxaw àndanteeg syndicat yi ñu lijjanti lii mu féete boor. Man je tiens trop à mes vacances là. Bu kiyee rek perturbé ñu sa waay, ñu jël suñu vacances yi, sa waay doo am vacances. Dañuy noppalu rek. Chaque jour que Dieu fait nga def pendant 9 mois. Ñu bëgg jël 2 mois yooyu nga ci am, sa waay daal di koy kii nanguwaat ko. Sa waay finalement Finalement doo nekk quoi.
doo am vacances.
Effort yi ñuy def, sacrifice yi ñuy kii yëpp nag, nañ ñu may, nañ ñu kii nag delloo ñu suñu vacances. Te loolu li koy indi mooy bu ñu juboo nii rek, rapidement mën nañu daal di recoller waat les morceaux. Après nag su ko defee ñu xoolaat gérer quoi.
mbir mi teguwaat ci
Ah bon, bu loolu weesoo, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di encourager élèves yi, peut-être di nuyu sama proviseur, parce que moom ñoo tax ma ñëw fii. Censeur, collègues yi, prof, le corps professoral, surveillant yi ñëpp ak élèves yi. Li ma ci duggee tuuti rek mooy li ma ci bëggoon a dolli tuuti mooy même bi situation bi amee, proviseur convoqué na tous les responsables de classe. Jéem a waxtaan, conscientiser ak ñoom. Donc loolu mooy suñu war gar ñun. Venez apprendre et cetera, on vous soutiendra, affaire yu demee noonu moom def na ko. Waaw, mais nag yenn saa yi tamit devant bon seen objectif tamit doo ci mën dara.
Doo ci mën dara.
Doo ci mën dara. Ñu ngi leen di encourager, di leen ñaan ñoom it ñu revenir en de meilleurs sentiments rek. Ñu doxal à terminer année bi ci benn yoon.
Waaw, merci, merci Sall. Naka ngay tàggoo?
Waaw, jërëjëf Alpha. Ñoo ngi rafetlu aussi émission bu baax. Di nuyuwaat aussi suñu monsieur yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Ak oyof bu ñu oyof ba nangu di toog ak ñun. Ndax bu ñu oyoful woon, amaana grève lu ñuy def ak yu ñuy yëngal, mënoon nañoo wax ni kii du toog ak ñun. Mais wàcce nañ seen bopp ba mën a nekk ak ñun. Ñuy kontaan aussi, ñuy rafetlu aussi loolu bu baax. Di waxaat lancement message état bi rek. Parce que ñun lépp lu ñu bëgg mooy jàng. Te instant bii nii, nous ne pouvons plus rester sans rien dire face à cette situation qui nous est infligée. Et notre avenir est en train d'être sacrifié à cause d'un bras de fer entre les professeurs et entre l'État et les professeurs. Et c'est anormal. Donc ñun question bi nga xam ne moom la ñu posé: pourquoi nous devons payer les pots cassés pour un combat qui nous qui pour un combat qui n'est pas le nôtre? Loolu moo xam ne moom question bi nga xam ne moom la ñu posé état bi ak professeur yi aussi. Def la tout ba dimbali ñu ba nga xam ne dañu mën a delluwaat ci classe yi dans le plus rapidement possible daal. Loolu daal lañ bëgg. Waaw.
Ah, merci, merci. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jaajëfal, di leen remercier ci wuy si bi ngeen xam ne wuy si ngeen ko Guéoul Art TV. Di jaajëfal monsieur Ba, di professeur ci CEM bu Guéoul, di jaajëfal ki nga xam ne moom mooy Pape Sall, surveillant général bu lycée bu Guéoul, di jaajëfal élève bi nga xam ne.
Moom représenté élèves yi tey fii ñu nekkoon ci émission bi nga xam ne mooy Gindi Askan Wi. Ngeen dégg kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko fi, muy kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo. Di jaajëfal ki nga xam ne mooy Dame Mbodj, dugg si ci émission bi, participer. Di jaajëfal ki nga xam ne mooy Amadou Diop, moom it dugg si nañu participer ci émission bi, yëkkati fi kàddu yu am solo. Di jaajëfal ki nga xam ne mooy parent d'élèves yi, moom it teew si, dugg si, yëkkati kàddu yu am solo. Tey ñuy ñaan Yàlla kàddu yooyu yal na ko li nga xam ne mooy nguur gi dégg, yal na ko président dégg ba mën a waxtaan ak ñoom ba ñu tegu ci yoon. Ñi ngi jaajëfal Alioune Badara Wade, moom mi nga xam ne moo nekk ci wàllu technique bi, di ko jaajëfal bu baax. Di jaajëfal ñi nga xam ñooy sponsor ki nga xam ne mooy Gindi Askan Wi, di Mansour Ndiaye ak Mbacke Dieng. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, di jaajëfal ki nga xam ne moom mooy Modou Bey Ndiaye ci li nga xam ne mooy liggéey bu am solo bi nga xam ne mooy def na ko ci Géewul Art TV, muy jàppale li nga xam ne mooy Géewul Art TV ci élection yi, ci lépp loo xam ne rek ñi ngi ko doon doxal ci wàllu déplacement yi nga xam ne ñoo ko doon def rek. Tey Modou Bey Ndiaye teg ci loxoom ba lépp loo xam ne rek demoon nañ ko ci élection yi rek, mu lépp mucc na rek ba jaar ci yoon, macha Allah. Te loolu moo ko defal Géewul, defal ko loo xam ne mooy waa Géewul Art TV. Ñi ngi leen di remercier bu baax. Ñi ngi remercier ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew di bàyyi xel li nga xam ne mooy Géewul Art TV. Yéen a ngi woon fii ci émission bi ñuy wax Gindi Askan Wi. Ñi ngi leen di jox dig ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.